Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin Sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, delsiwaat nañ ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen téere bii nga xam ne dëxaloon nañ leen ko, di téere boo xam ne bu barke la, ndax suñ mag ñu baax ñi ñu yaakaar ci réew mi li ci hëpp jàng nañ téere bi, waaye ñoom ñëpp tamit boo xeboo nga ne jàngale nañ ko ngir naw giñ naw xam-xam bi nekk ci téere bi ak naw giñ naw njariñ yi nga xam ne téere bi tënk na ko, ñu koy tuddee Kitaabul Axdari yi. Muy téere boo xam ne tuuti na ci téye, waaye rëy na lool ci boo càmbaree li nga xam ne nekk na ci mu ëmb ko. Ba tax na daal ku ko xam mën nañ laa jàppee ngay koo xam ne daal am nga xam-xam bu dëgër ci sa fondement wu diine, ba lu ci bari mën nga koo def te doo ko laajte. Waaye ku ko réere nag moom jàpp nañ ne tamit réere nga lu baree baree bari ci sa wàllu diine. Léeg-léeg nag nit ñi sax xeeb téere bi ngir tuutiwaay bi, te fekk na la mu làmboo ñu ci baree bari taxut ñi xam ko. Ba tax na sax suñ mag ñu xorome ñi daanañ ko tuddee, boo ne Laxdari ñu ne déedéet, dangay wax làq jariñu. Muy téere boo xam ne ku ko làq rek da nga jariñu ci loo xam ne ni lu baree bari la. Téere bi nag Abdurahman moo ko liggéey, di boroom xam-xam bu siiw, sukkandiku nag xam-xamam ci ngiru imaamu Malik, ndax réeréewule na ñeenti ngir ñoo fi nekk, di ñeenti école gannaaw saxaaba yi, te ñu tànqee seen école ya sukkandiku ko ci école yi saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya. Ñeenti école yi moo doon école imaamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad Ibnu Ambal ak imaamu Shafii yu ridwanullahi alayhim jamian, di nekk nit ñu baax ñeen Yàlla gërëmal ñu leen. Malik nag moo doon imaamu daarul hijra ca Madinatul Munawwara daan jiite, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon ku maandu, nekkoon ku xam cofeel ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na bëgg gi mu bëggoon yonent bi taxoon na amul kenn ku ko mos a fekk muy dox nga ñeme koo laaj xadis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu soo ko defee yaa ngi doxa dal waxi yonent bi, waaye bala nga koo laaj dangay bàyyi ba mu sangu ba solu parfum wu toog ca gàngu naayam nga door a ñëw laaj ko ko mu door koo nettali. Bëgg yonent bi yóbbu na ko benn bis muy nettali ab xadis, benn jiit ñëw fett ko, waaye mu ne daal jiit ji fett gi mu koy fett ak li muy métti lépp du tax mu dog waxi yonent bi. Mbir mu métti lool ba kam doon jàngal gis xar-xaramu Malik ba ni mu sansee, mu door koo xamal li nga xam ne moo ci nekkoon. Bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbboon na ko li wër Madina ak Madina ak boppam, musul fa nangoo war bax la wala mu fay war benn waruwaay. Mu ne moom daal cofeelam ak kersaam mayut ko suusu ëmb yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di war ci suusoo sax. Waaye gis nga ko, Yàlla fay na ko ci barkeeb yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ba moom nee na gannaaw si gi amul benn fan bu may fanaan Madina lu dul ba gis naa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nii la ko waxee: maa bittu laylatan fil madina illa ra'aytu rasulallahi fiha. Ndax nit ki lu muy sopp toujours di ko xeeñtu rek, bu yàggee mu dajee ak moom. Imaamu Malik mu baax moomu nag, suñ boroom xam-xami réew mi sukkandiku woon ci am ngiram. Su la neexee nga ne li ëpp ci Afrique sowu jant sukkandiku ci am ngiram, muy ngir mu maandu, mu jub, mu baax, mu sell. Moom nag ci la téere bi sukkandiku ay ngiram. Moo tax lépp lu ma fi wax rek xamal ne mi ngi ko sukkandikoo ci xam-xamu imaamu Malik ak ci am ngiram. Téere bi nag mi ngi ko hubbee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax réeréewoo ne téere bi Yàlla bi di alquran, saar woo ci commencé rek mi ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ba mooy saar wële di baraatun minallahi wa rasuli, nga xam ne dafa ñëw ngir déclarer xare. Te ku tudd xare sa xel daj jaasi, sa xel daj xeej, sa xel daj fetal ak i kënu. Te loolu nag Dafa safaano wanteeg ak yërmande, moo waral saar wi ñëw di firi kóllëre googu. Moo tax bi maanaa ak déclaré xare boobu moo waral xamul bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim la borom téere bi ubbee téereem bi. Bismillahi rahmaani rahim nag lu ama am solo la, ndax nit ki lépp lu muy tàmbali wax ci bismillahi rahmaani rahim, wala mu ne bismillahi rek sax, moo xam day lekk wax ko, wala muy naan wax ko, wala muy sol wax ko, wala muy dugg këram mbaa muy génn wax ko, su boobaa seytaane dootul amati ci moom kartan, da koy sori. Waaye nit ki bu lekkee waxut bismillaahi, naan waxut bismillaahi, su boobaa bu ko yëgee bu ko yëgut, seytaane def na ko ndoor moom. Te seytaane bu lekk ndoor rek yow, mbaa mu naana ndoor ak yow, ñam woowa mbaa ndox mooma fekk ba muy reesee sa xel mi mooy Yàlla rek moo cay nekk. Waaye nag boo xasee wax bismillaahi door a lekk, mbaa nga wax ko door a naan, pare wax alhamdulillahi rabbil alamina, say bàkkaar sax yu ndaw yi Yàlla jéggal na la ko. Kon bismillaahi lu xam a xam doole la. Kon nañ koy tàmbalee ci suñuy mbir. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullu amrin dhi balin laa yubdawu fihi bismillah fa huwa abtaru, wa fi riwayatin fa huwa aqta'u, wa fi riwayatin fa huwa ajzamu, ay naqisul barakati. Yonentu nee na mépp mbir muy nit di tàmbalee te waxut ca bismillahi rahmaani rahim, kooku bu ko yëgee bu ko yëgul mbir ma mu ñàkk barke la, bu sottee tamit barke du ca ne. Te nag barke dafa am solo. Maam Xalifa Ñas daana wax ne barke duhul jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Barke duhul jëmm, waaye place bu mu nekk ñi xam ko. Kon nag ku bëgg li ngay sóobu am barke, boo koy tàmbali lu mun di doon, nanga ko tàmbalee ci bismillaahi, ndax turu Yàlla lépp lum dugg dana ko barkeel, dana ko dooleel. Moo wax borom téere bi di al Axdari yi tàmbalee ko ci bismillaahi rahmaani rahim. Moo tax mu ne bismillaahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Ban buur? Mu ne arrahmaani mooy buur bay xewalaakoon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahiimi mooy buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Fii ci àdduna Yàlla Rahmaan la tudd. Xéewalam gi dana ko xëpp ki ko weddi, dana ko xëpp ki ko noonoo, comme ni mu koy xëppee ki nga xam ne nii gëm na ko. Ndax àdduna moo xamut solo ci Yàlla. Ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne àdduna ni mu toll, bu xamoon poids bu day ni ci Yàlla mbaggam yoo, mu ne li ko doon xéeféer du fi naan kaasab ndox, guuxam ndox sax la wax, juraata maa in. Kon yaakaar naa loolu day tekki àdduna ak ñàkk solom. Moo waral léeg-léeg Yàlla reggal fi ab xéeféer, xiifal fi koo xam ne ab jullit la. Yàlla léeg-léeg mu reggal fi aw bàyyi ma, xiifal fi koo xam ne nii ab yonantu la. Gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daana bëgg a naafila guddi, du xam lu mu reeree te mënta ñàkk naafila guddi, mu jàllar bi ku jël ay xeer takk ko ca legg ya ngir taxaw mën a julli, te terewut ànd ak loolu lépp aw bëy a ngi fi lekk ba regg moom di tëbantu. Kon Yàlla dafa kontewut àdduna, moo tax du ko fayee ay soppeem. Àllaaxira nag mooy kër gi nga xam ne moo jaral liggéeyal. Kër googu nag mooy kër ak dundu ga, moo tax googu moom ay soppeem rek la koy fayee, waaye képp koo xam ne noonam nga rek doo xam foofa cër. Moo tax nag àdduna ñàkk gim ñàkk solo tax lu ne rek Yàlla loo ca dogu rek mu dogal la ca. Moo tax moom mu tuddee boppam fii Rahmaan, bu ëllëgee fële mu tudd fa Rahim. Mu ne wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, ala sayidina, ci sang suñu, Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak sahabaam ya, wa sallama tam musalal ko xeetam wi. Kon gis nga ko, gannaaw bi mu tàmbalee turu Yàlla wi, sàkku na Yàlla mu tedd mu foor moomu xëpp yërmande ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàllaa ngi sababee suñu am ci amam ga, ndax bu taxutoo nag moom Yàlla du xamal dara. Yonentu bi nag nekk koo xam ne ku bari yërmande la, baax lool. Mu ne kuy julli ci man xem ci man, boobaa julli ga day nekk salaatul batra. Mooy batra mooy gàtt bu njàdde, gàtt boo xam ne genn ba dafa dagg, boobu nag buwul bu ñu taamu ci gàtt. Moo tax mu ne woon falaatu sallu alayya salaatan batra, bu kenn julli ci man julli goo xam ne dafa njàdde. Boroom xam-xam yi coow ci salaatu batra mooy lan. Ñenn ñene mooy salaatu gu xamut salaam.
Ñenn ñe ne déedéet, li gën a wér daal mooy salaatu goo xam ne dangaa tudd yonantu bi Muhammad moom kenn te tudduloo alihi, tuddoo saxaabaam ya. Waaye boo tudd woon Ali rek te waxoo saxaaba ya dugg na, boo tuddee tamit saxbihi donte waxuloo al tamit dugg na. Kon nag li gën a wér booy julleeti boo ne sallallahu ala sayyidina Muhammad teg ca wa alihi wa sahbihi, ci lay gën a rafet. Soo ko mënut tamit nga teg ca wa sahbihi wala nga teg ca wa alihi rek. Kon loolu la borom téere bi bañ mu def salaatul batra, moo tax gannaaw bi mu jullee ci yonantu bi mu teg ca ñoñam ña. Ñoñam ña nag mooy ñoo xam ne nii ñooy bokk deret Banu Hashim ak Banu Muttalib, ku ñoo xam ne dañ koo gëm bokk ak moom deret, teddee ca tedd ak Sayyiduna Muhammad ga, ñooñ ñooy alihi. Wa sahbihi nag mooy képp koo xam ne jamono xante ga ak yonantu bi jàllar bi ku gëm ko, su boobaa saxaaba nga. Ñooña nag di saxaaba yi ñoo gën a foor ci mbindeefi Yàlla yépp gannaaw yonantu yi. Yonantu yi rek ñoo leen gën a foor. Moo tax yonantu bi ne inna Allaha faddala ashaabi ala jamiil xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalin. Mu ne Yàlla gënal na suma saxaaba yi ci mbooleem mbindeef yépp ba mooy yonantu yeeg ñuñ solo ña rek, ñooñu ñoo ñi gën saxaaba ya. Waaye xutbub Yàlla li muy foor foor, waliyoob Yàlla li muy foor foor, te duhut ab saxaaba, ab saxaaba bi nga xam ne moo gën a suufe daraja ci saxaaba yi moo gën a foor waliyu ba, wala moo gën a foor xutbu booba. Laajoon nañ ko Seydi Ahmad Tijaani ne ko waaw, xutbu Yàlla yi ak saxaaba Yàlla yi seen may nu mel? Mu ne daal ñun xutbu yi suñ may dafa mel ni melentaan wuy dox, saxaaba yi seen may mel ni maanaam pitax muy naaw. Ku ne xam na ne nag melentaan li muy dox ci benn xat, benn pitax mën na koo naaw ci ay minute. Kon nag saxaaba yi ñu ngi noonu, seen may nekk ñoo xam ne ñu foor lañ, ñoom ñëpp nag lañu war a bokk sopp leen, bëgg leen, topp leen, bañ a andi xàjjale, bañ a andi tamit ak maanaam tendance ci seen diggante. Ka ca jiitu nag te gën ca mooy Seyduna Abubakar mi yonent bi ne woon jant bi tiimut bi maanaa ku gën Abubakar suma gannaaw. Kon nag salaatu ak salaam a nga noonu ci yonent bi. Salaatu ak salaam nag ñetti xaaj la. Salaatu ak salaam goo xam ne Yàllaa ko defal boppam ci yonantu bi, ak salaatu ak salaam goo xam ne malaaka yee ko defal seen bopp ci yonantu bi, ak salaatu ak salaam goo xam ne nii mbindeef yi maanaam di doomu aadama yi ñoo ko defal seen bopp ci yonantu bi. Ñoom ñëpp nag di ñoom ñett, Yàlla bokk na ko tënk ko ci benn aaya ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, door ñoo wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ne man Yàlla maag sumay malaaka yi ña nga sax dappet di julli ci yonantu bi. Kon gis nga yonantu foor na ba Yàlla di julli ci moom. Andi ko nag ci siixatul mudaari yi, te fi'lu mudaari wala maawu balaaxa dañuy wax ne yadullu ala dawaami wal istimraar, dafay tegtale ak dappetu ak continuer toujours. Kon julleeg Yàlla ak julleeg malaaka yi ci yonantu bi xamut waxtu, xamut lim, xamut dayo bu muy xem, toujours day continuer. Ñun ñi nga xam ne nag suñ julli ci yonantu bi xam na waxtu, xam na heure, am na yemukaay, mu jox ñu fi'lu amar, moo tax mu ne sallu alayhi wa sallimu tasliman. Boroom xam-xam yi nag wuutee nag julleeg Yàlla ci yonantu lan la, julleeg malaaka ci yonantu lan la, suñu julli ci yonantu lan la. Boroom xam-xamu fuqahaa yi ne julli doomu aadama yi ci yonantu bi de jaamu Yàlla la, julleeg Yàlla ci yonantu bi de yërmande la, julleeg malaaka yi ci yonantu bi de njéggalu la. Cheikh na Ahmad Tidiane ne d'accorduma, suñ julli ñun doomu aadama yi ak malaaka yi yépp ci yonantu bi jaamu Yàlla la, julleeg Yàlla ci yonantu nag buñ jéem a xam lan la. Waaye ñun ak malaaka yi daal suñ julli ci yonantu bi moom jaamu Yàlla ñoo tax xem képp. Julleeg Yàlla nag ñun xamuñ lan la, Yàlla ñu wax ne ma nga julli ci yonantu bi, na muy jullee ñun xamuñu ko. Kon ci nga gis ne jaamu Yàlla yépp Yàllaa ko digle mais defu ko ba mooy julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa ñu digal julli waaye julliwut, moo ñu digal xoor xoorut, moo ñu digal joxe asaka joxewut asaka, waaye julli ci yonantu bi moom fa koo def ba pare door koo digle. Kon jaamu Yàlla la gu foor a foor. Foor gi mu foor a taxoon yonantu bi ne Jibril ñëwal na ma ne sama borom nee na man salla alayka salatan wahida sallallahu alayhi ashran wa man salla alayka ashra sallallahu alayhi mi'a. Yonantu nee na Jibril ñëwal na ma ne képp ku julli ci yow benn yoon, Yàlla dana julli ci moom 10 yoon. Ku julli ci yow 10 yoon, Yàlla dana julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci yow 100 yoon, yonantu wax na ci beneen riwaaya ne Yàlla dana julli ci moom 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, suma mbagg ak sa mbagg dañ riisoo buntu aljana, xawma maa lay njëkk a dugg, xawma yaa may njëkk a dugg. Kon nag nañuy njëkkalante bari lu ñuy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu goo man nag baax na.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim baax na. Salaatu wa salaam sax ala sayyidina Muhammadin sax baax na. Boo man rek baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa ba mu jeex baax na. Boo man rek defal. Di ko xëpp ci yonantu bi nu mu gën a bëree gën a baax. Benn waay ñëw na ci moom ne ko dama bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj, genn wàll ga ma jox la ko di ko julli ci yow. Yonantu ne ko soo defoon lu gën a bari mu gën a baax ci yow. Mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñaari xaaj, genn wàll ga ma julli ko ci yow. Mu ne ko boo defoon lu gën a bari mu gën a baax ci yow. Mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma di ko julli ci yow. Yonantu bi ne ko boo ko defee mu gën a baax ci yow. Léegi nag kon loolu day tekki ne noo gën a jullee ci yonantu bi rek mu gën a baax ci yow, sa yiw di gën di yokku, te loola nga julli ci yonantu bi day nekk tiyaaba joo xam ne yonantu bee koy garante, dootul yàqooti mukk. Koo xameel xaq boo liggéey bu ñuy fay ba sës ci julli gi nga julli woon ci yonantu bi, Yàllaay génne ca màngasinam ya di fay, waaye julli goo xas julli ci yonantu kenn du ko fayee kenn. Kon nag nañuy bëri lu ñu julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ñu julli ci moom nag jëriñu ko dara, yokkut ko. Buñ ko bàyyi woon tamit wàññiwut ko, waaye ñun lay yokk. Suñ ko bàyyee tamit ñun lay wàññi. Soo ko bëggoon a dégg daal, mi ngi mel ni ab président moo xam ne mi ngi yilif am réew, nga bàyyi ba ngoon jot nga jënd mburu, moo xam benn mburu la wala ñaar, dem jox ko ko. Waaye mburu mooma yokkul dara président, waaye nag yow lay yokk, ndax mburu mooma nga may ko ko ngir yëg ko mën na laa jural ay fuuri mburu, ndax danga koo mayee ci ni nga toll. Su boobaa moom tamit mën na laa mayee ci ni nga ci ni mu toll. Su boobaa nag bu la mayee ni mu toll rek, su boobaa sa bunt yëpp ubbeeku. Kon nag yow li nga lebal yonantu bi ci ñi nga toll ci sa xeebu, bu ko yonantu bi nangoo jël ko ci ni mu toll ci baax ak Yàlla rek, sa bunt yëpp ubbeeku. Kon nag moom la téere bi ubbee julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonantu bi nag moom ñetti mbir ñoo xem xatte: tudd baatu seede bi, julli ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak maanaam sant Yàlla. Ñoom ñett ñoo xem xatte ci shariatul islamiya. War na jullit bu nekk benn yoon ci dundam baatu laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko xasee wax benn yoon ci sa dund, maanaam wàcc na lépp, donte waxaatoo ko beneen yoon, waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow. Waaye ku dund ba génn àdduna waxuloo ko benn yoon, su boobaa nag weddi nga lu sax. Ku weddi lu sax dañ lay mbugal mbugal mu sax, ndax Yàlla xamam nga dafa sax. Soo weddee nag ba tax waxuloo ko, kon boo léegi da ngay dugg safara, ñi mbugal la mbugal mu sax, dootoo génnati mukk. Ñaareel ba, saa yoo xëyoon sa dund lépp nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, donte benn yoon la, wàcc na la, waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow, ndax Yàlla nee na ku ma sant ma dolli la, la in shakartum la azidannakum. Te nag jullit du dañ mukk di xaajowoo jëm ci ndollal ak Yàlla. Naka noonu jullit ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sa dund yépp boo ko defoon benn yoon wàcc na la, waaye nu mu gën a bëree rek gën a baax. Xam na ñu def 3000 par bis, xam ñuy def 10,002 par bis, xam na ñuy def sax lu ëpp loolu par bis. Moo tax kon mu ne wa sallallahu, yàlla na Yàlla dolli xéewal, ala sayidina, ci sang suñu, Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak sahabaam ya, wa sallama te musalal ko xeetam bi. Yonent bi moom mucc na, ku koy ñaan ñaanalal xeetam bi mucc. Alhamdu, mbooleem xaaji cant yi ñeent lañ, ñoom ñeent ñépp lillaahi aji sax la ñeexal Yàlla. Man Yàlla rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp, xawaalim yépp moo leen moom. Bii ñuy dund nag benn la ci, waaye Yàlla li ma am ci ay xawaalim kenn xamut ni mu toll. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Soldaar yi sa borom ni ngi toll kenn xamu ko ku dul moom. Wasalaatu dolleeku xéewal, wasalaamu dolleeku mucc, ala sayyidina, Yàlla nekk ci sang suñu, Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, ki mottali ñuñ solo ñi, wa imaamil mursalina, tey njiital ñuñ yónni ñi. Kon gis nga ko, sant na Yàlla gannaaw bi mu julee ci yonantu bi. Sant Yàlla ñeenti xaaj la: Yàlla mu sant boppam, Yàlla mu sant jaamam, jaam bu sant Yàlla, jaam bu sant moromam jaamam. Ñeenti sant yëpp Yàllaa ko moom. Yàlla mu sant boppam ñëw na ci Alquran. Moo tax mu ne alhamdulillahi lati xalaqa samawati wal ardi. Kooku Yàlla sant boppam gannaaw bi mu bindee asamaan ak suuf, mu ne maa ngi sant buur bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf te mooy moom. Ñaareel bi mooy Yàlla moo xam ne moo sant ab jaamam. Kooku ñëw na ci Alquran, moom la Yàlla di wax ne ni'mal abdu innahu awaab, di sant yonentu Yàlla Ayuba ci mën a muñ ga ca mbaax ga. Mu ne is kay sama jaam bee baax, delluwaa kaan la ci man di Ayuba. Kooku mooy ni'mal abdu innahu awaab. Ñaareel ba nag wala ñetteel ba mooy bi maanaa jaam bu sant moromam jaamam.
Kooku xaddisa ko andi di wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu nee na man laa yaskuri naasa laa yaskurillah, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla, ndax Yàlla lépp lu mu lay jox ci nit la koy jaarale. Bi ci des nag mooy nit koo xam ne dafa sant moroomam nitam. Kon mbooleem ñeenti sant yëpp boo ko dàqee ci Yàlla rek lay dellu. Mu ne nag Yàlla moom mooy borom mbindeef yëpp. Mu doon ñaan salaatu ak salaam ci Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne moom mottali ñuñ solo ñi. Ñuñ solo ñi ak ñuñ yónni ñëpp boo leen calculer day nekk 124,000, muy 124,000 ci ay prophète la Yàlla am. Ñoom ñooñu nag mu tànn ci 313 di 313 yónni leen jox leen mission, ña ci des ñëpp amuñu mission. 313 yooyu nag mu jàllar bi ko tànnaat ci 25 tudd seen tur ci alquran. Alquran li muy rëy rëy 20 yonantu ak juróom rek la tudd. Ci biir 20 yonantu ak juróom yooyu mu tuddaat tamit yeneen juróomi yonantu ne ñoo gën a foor ci yonantu yi, tuddee leen ulul azmi. Moom la alquran ne wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Juróom ñoo nge nag moo doon yonantu Yàlla Noox, yonantu Yàlla Ibrahim, yonantu Yàlla Musa, yonantu Yàlla Isa. Mu tànn ci biir juróom ñooñu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk koo xam ne moo leen mottali, mooy seen ilimaan, mooy seen sang. Moo tax mu leen ba daan wax ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. Ndax boo jëlee 124,000 yépp boo leen doon segg, Yàlla tànn ki 313 yonantoon ci biir. 313 yi mu tànn ci 25 tudd seen tur ci alquran, yonantu Yàlla Muhammad a nga seen biir. Mu tànnaat ci juróom muy ulul azmi, Sayyiduna Muhammad ma nga seen biir, ñu jël ko génnee leen ñoom ñëpp, yonantu bi jël première. Moo tax mu ne kon tànneef laa ci biiri tànneef ci biiri tànneef. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ko moom mottali yonantu yi, mooy njiiti tamit yonantu yépp. Mottali gi mottali yonantu yi alquran wax na ko, yaa ngi koy jàng mu ne wa xaatama nabiyina. Am nañu jàng wa xaatimi nabiyina. Su fekkee dangaa jàng xaatam fataa ko, mooy maanaam tampon biñ doon tamponeel yonantu yi. Tampon boobu Sayyiduna Muhammad lañ ci mujj a tamponeel. Xam ne mi ngi woon ci xóot-xóotu mbaggam ma, xamoon na ay kawar yoo xam ne ñoo ko séqoon. Maam Alaaji Maalik ca xilaas ba mu ne karaw ya boo ko compté xëpp 20 kawar. Ñii ne dafa mel ni nena pitax, ñenn ngeen ne dafa mel ni xaafab maam Yàlla. Mooy daal lu ci mun di xam lu tampon booba Sayyiduna Muhammad lañ ko mujj a tamponeel. Moo tax ñenn nga jàng wax xaatama nabiyina. Boo jàngee wax xaatimi nabi nag ismu faa'il la, mooy yonantu bi mooy ñëw ngir kaste yenoon yonantu yi gannaawam ba àddunay tukki, beneen yonantu dootul xamati. Looloo waral sax mu bokk ci turam ya Aaqib. Aaqib mooy tekki aji mujj. Boo gisee mu mujj, li lépp luñ doon soxla ci luñ war a xam ci àdduna, war koo xam ci àllaaxira, dafa ñëw indil téere bu ko jàngale, mu jàllal bi ko jàngal ñu ko. Moo waral bu beneen yonantu ñëwee lu muy mën a waxati, lu mu waxati ñu ne ko yonantu waxoon na ko. Boo ñëwee taxaw ne Yàlla ma yónni, ñu ne yow la ñuy déglu, nga ne ah Yàlla nee na bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah, ñu ne ko yonantu waxoon nañu ko bu yàgg di. Nga ne alif lam mim zalikal kitaab, ñu ne Sayyiduna Muhammad jàngal nañu ko bu yàgg. Kon ku ñëwati rek dootoo mën a waxati lu dul lu yonantu bi waxoon. Moo tax kon al mujaddiduna ñoo fi am, ñuy beesal bi maanaa diine yonantu bi. Am na nag ñoo xam ne Yàlla may na leen ba ñuy mën a donn maqaamab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. Su ko defee kon nag moo tax mu ne moom mottali yonantu yi te mooy njiital ñu yónni ñi. Moo tax mu ne alhamdu mbooleem xaaju cant yi ñeent lañ. Lillaahi aji sax la ñaal Yàlla, rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Wasalaatu dooleeku xéewal, wasalaam ak dooleeku mucc ala sayidina, Yàlla nekk sang suñu Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, ki mottali ñuñ solo ñi, wa imaamil mursalina, tey ñiital ñu yónni ñi. Léegi nag taqdiimu téere bi ci wàllu salaatu ak salaam jeex na, mi ngi war a wax ak nag ñun. Borom Axdari yu nag wëlbati na waxam di Abdurahman jëmale ko ci mukallaf yi. Kon nag képp kuy mukallaf war ngaa déglu li la war, nga mën cee taxaw, seet li nga xam ne warul la nga mën koo sori. Ndax nit ki saa yu nekkee ci li ko war, Yàlla koy musal ci li ko wër. Nit ki nag saa yu fi baxee li ko war, Yàlla ba koog li ko wër. Ku Yàlla bax ak li la wër nag nga torox. Moo tax nag borom téere bi bëgg a wax ak ñun li ñu war, ñi mën caa taxaw, ndax Yàlla mën ñoo musal ci li ñu wër. Moo tax mu ne li ñu war nag moom lay njëkk a wax ne awalu maa yajibu, njëlbeenal la dana war. Dafa bëgg a wax ne li njëkk a war rek, njëlbeenal la dana war alal mukallafi ci kuñ togg jëf. Lan la? Mu ne tasxiihu imaani yi, mooy mu wéral gëm yàllaam nga rek. Mu ne déedéet, suma maarifatu maa, Topp mu xam li nga xam ne yuslihu dana xéwénalee bihi ci moom farda aynihi farataay jëmmam ya. Comme lan? Mu nekk ahkaami salaati, niki mu fexe ba xam xàttey julli. Ak lan? Mu ne wa tahaarati, mu fexe ba xam xàttey laab. Ak lan? Mu ne wa siyaam, mu fexe ba xam xàttey koor. Mu ne kon mukallaf li ko war, mukallaf mooy kan? Mukallaf boo ko doon tënk daal mooy képp koo xam ne mësoor na te fekk xel ma yàquwut. Ndax Yàlla xel lay gàcc mbir yi, mais du ko gàcc jëmmu. Nit lu jëmmu ja rëy rëy, bu fa xel nekku rek Yàlla toggut ko dara. Lu jëmmu tuuti tuuti, bu fa xel xasee ne te mësoor xas am, kooka gàcc nañ ko lañ gàcc baayam, gàcc nañ ko tamit lañ gàcc waajuram wu jigéen di yaayam. Kooku mooy mukallaf. Boo demee ci Ibnu Ashir mu ne ñetti màndargaa ngi, boo ki njëkk a gis rek mukallaf nga. Su fekkee góor nga, nga gis baaxab góor, mukallaf nga. Boo xamee kawari naq wala poqataan, mukallaf nga. Boo xamoon 18 at tamit, mukallaf nga. Boo dee jigéen tamit, boo gisee baaxab jigéen rek, na la wóor ne li war sa yaay ci li baax lu mu war a def war na la bis ni ki tey. Li nga xam ne tamit lu war sa yaay mu war koo war a moytandiku tey, bis ni ki tey war na la. Bul jàppeeti sa bopp ci xale yi, ndax Yàlla dugal na la ci classe ak mag ña. Kon nag mukallaf daal mooy koo xam ne dafa mësoor te fekk xel ma yàquwut. Boo fi nekkee naan xale laa, man 18 ans rek laa am, man amaguma sax 20 ans, nangam ak nangam, di tuutil sa bopp, fekk na Yàlla moom teg na la mission bi mu teg sa baay. Lépp lu ko war ci lu mu war a taxawee war na la, lépp lu mu war a moytandiku tamit war na la. Ku fa xas toll rek neexatoo ku ndaw. Kooku nag li ko war a njëkk a war mooy mu fexe ba vérifier gëm yàllaam ba mu wér, mu wéral ko. Gëm Yàlla nag mooy fondement, ndax mooy pas-pas. Bu gëm Yàlla xasut am, lu julli bari bari amut njariñ, lu xoor bari bari amut njariñ. Moo waral bi maanaa góor gu tedd ga, sëñ Moussa Ka, daana wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am njariñ, ngay ñaw fàttee maanaam fas wëñ nga. Su boobaa boo xëccee li nga ñawoon lépp dafa lay topp, waaye boo xasee fas wëñ nga, boo xëccee rek li nga doon ñaw dana nekk lu tëralu. Kon nag li njëkk mu kalaf mu fexe ba defar pas-pasam, yëg ne borom bi moo ko bind, moo ko sàkk, bokkut ko kenn, mu fexe ba bu mu bokkaaleeg borom bee kenn. Borom bee la bind, bokkut la kenn. Moo lay wërsëgal, bokkut la kenn. Moo lay rey, bokkut la kenn. Sa bàmmeel bopp lañ lay dugal, doo ko bokk ak kenn. Kon nag fexeel ba sa borom bi jaar ak yow foofu, bu ko bokkalee kenn. Nga fexe ba xam li nga xam ne mooy li jaadu ci Yàlla, xam ne dafa war ci moom, xam li nga xam ne dafa jomb ci Yàlla. Yooyu yëpp tamit nga man koo xam, gëm ko, mu bokk ci yi ñu war a gëm. Muy 20 melo yi nga xam ne dafa war ci Yàlla, ak 20 melo yi nga xam ne dafa jomb ci Yàlla, ak yi nga xam ne tamit dafa jaadu ci Yàlla. Li war ci Yàlla mooy xam Yàlla, xamam nga dafa war nga gëm ko, te mooy ki xam te dara xamalu ko leneen lu dul moom, dañ koo xamal. Yàlla dafa jiitu, dara njëkkut ko te dara du ko mujj. Nga jàpp ne tamit Yàllaay ki fii des bu fi lépp bàyyi ko. Nga jàpp ne Yàllaay ki xoomal ñépp, xaajowoo jëm ci moom te moom xaajowoo jëm ci kenn. Nga jàpp ne Yàlla moomu ku xuuteeg mbindeef yi la, ndax mbindeef moo gën a naw wala mu gën laa jege di sa bokk, boo saxee ci moom ne ko may ma, may ma, ñetti fan mu jéppi la. Yàlla nag boo saxut ci moom ne ko may ma, may mu jéppi la. Nga gëm ne Yàlla moomu ku wéet te jëmmam ja la, jëmmam ja jenn la. Nga gëm ne meloom wa wenn la. Nga gëm ne jëfam ja jenn la. Nga gëm ne boroom nammeel la, boroom kartan la, boroom xam-xam la, boroom ak dund la, boroom ak dégg la, boroom ak wax la, boroom ak gis la. Waaye tekkiwul ne dafa am bët, tekkiwul ne dafa am làmmeñ, tekkiwul ne dafa am nopp, waaye yépp nag dafa nekk melowu sax ca moom. Nga gëm ne nag tamit nag safaanab melo yooyu dafa jomb ci Yàlla. Ñàkk mënta xam ci Yàlla, sosu mënta xam ci Yàlla, sosu mi ngi ñeexal ñuñ sos ñi. Nga gëm ne jeex mënta xam ci Yàlla, xaajoxoo jëm ci dara. Kooku kiñ bind mooy xaajoxoo, mais ki bind moom do xaajoxoo jëm ci dara. Looloo waral sax bëggul doom, ndax doom ku koy wut ñaar a tax: boo lottee mënatuloo li nga doon def mu taxawee ko, boo deexee li nga doon def mu continuer ko. Ki xas nag moom jaam yépp lu muy defee doom. Moo tax li Yàlla gën a bañ mooy ku koy sàkkal doom, ndax saa yoo ne xam nga Yàlla xam na doom rek, lottuloo nga ko. Ñaareel bi, saa yoo waxee ne Yàlla xam na doom rek, rey nga ko. Kon doom kuy lott moo koy soxla, doom tamit kuy dee moo koy soxla. Waaye koo xam ne dafa am kattan ci lépp te du lottu jëm ci dara, kooku duwul koo xam ne ni ku soxlawoo doom la. Nga gëm ne Yàlla moom mënul tolloog mbindeefam yi. Nga gëm ne Yàlla moomu wéetaayam nga nu nekk lu mën a dàqu. Nga gëm ne li ñuy tuddee maanaam ak lottu ak cibeel ak réer ak dee ak tëx ak muuma ak gumba ak noppi, yi yépp dafa jomb ci Yàlla.
Waaye nag jaaru na ci moom nag mu bind mbindeef yi. Bind yi bi mu leen bind nag ak bàyyi leen ñëpp moo yem ci moom, xataa bu leen bind toon tamit dafa jaadu. Kon nag ñun suñu xam ngeeg suñu ñàkk gi yépp dafa taxaw ci cadre ab jaadu. Yii nga fexe ba gëm ko ci sa xol bi, gëm goo xam ne nii gu wér la, nga gëm ne Yàllaa yónni yonantu yi, nga gëm ne Yàllaa bind malaaka yi ñi koy jaamu te duñ ko moy, nga gëm ne dee xam na, nga gëm ne dekki xam na, nga gëm ne lépp lu Yàlla xas teg ko ci sa loxo bu mbindeef yépp doon wax wala ñuy pexe pour jëlee ko fi te Yàlla d'accord ci du xam. Lu la mbindeef yépp xéene woon tamit pour jox la te Yàlla jox la tamit du sotti. Nga gëm rek ne qul lan yusibana illa ma katabalaahu lana huwa mawlana. Yii daal bu ko nit ki xasee gëm, tasihu imaan yi daal am na ci moom, te mooy mu wéral gëm Yàlla am ci lu wér péng. Gannaaw bi mu ko wéralee nag mu fexe ba gëm Yàlla bu doon garab, ndox mi koy dundal di ko arrosé mooy maanaam jëf yi ñuy jëf, muy julli ya, xoor ya, joxe asaka ya, xaj Màkka ya, rafetal jëmee ca dëkkandoor ya, taxawee sa njaboot ak ya ca aju. Loolu nag kenn mënu koo def nam waree na ko Yàlla bëggee lu dul nga xam ko. Waaye saa yooy def te fekk xam-xamut, mënoo mukki ci ñaar. Benn, nga dugal ca lu ca bokkut, mbaa nga génne ca lu ca bokk. Jëf ju mun di doon nag, saa yoo ca génnee lu ca bokk mbaa nga dugal ca lu ca bokk rek, jëf ja yàqu na. Li lay mën a musal ci loolu mooy xam. Moo waral gannaaw bi sa gëm rafetee ba mu am laytaay bu dëgër, jëlal sa nag nga dem sàkku ci xam-xam. Ne waaw, laab moom nuñ koy defee, nuñ war a jàppee, jàpp lu cay farata, njàpp lu cay sunna, njàpp lu cay luñ sopp. Waaw, nu ñu war a sangee janaba, lu war a jiitu, lu war a mujj, nuñ koy defee. Waaw, julli moom ku taxaw looy wax, ku rukkoo looy wax, ku sujjóot looy wax, ku taaya looy wax. Waaw, julli moom lu mu taxawee, xoor moom lu tax Yàlla sanc na ko, loolu lépp nga jéem koo taxawee. Genn wàll giñ def ci suñu àdduna ba kenn mënuñu cee nax, kenn ku ne ci ñun yére ya ngay sol xam nga la muy jar, or ba ngay takk gramme ba fa mu toll xam nga ko. Ba naka noonu place bi nga xam ne yaa ngi koy jaay na marchandise ma mun di toll, donte conteneur lañ la wàccee, lu ca sànku xam nga ko. Waaw, loolu nag ni nga hittewoo ba xam ko te àdduna rek la, genn wàllaati genn wàllatam boo ko defoon xam sa diine. Te nag suñu réew mi Yàlla barkeel na ko barkeel gu day ni néew na nga dox 50 meetar te dajee ku la mën a xamal sa diine. Waaye nag foo toll sa àdduna kenn mënu la cee nax, sa léppi àdduna xam nga ko, bañ lay tuddee maanaam intellectuel nga ci lépp te sa diine xamoo ca tus, kooku moom intellectuel ga maanaam wàññeeku na, doy na waar. Kon nag nañ fexe ba xam suñ diine gannaaw bi ñu gëmee Yàlla ba pare, ñu xam lan mooy defar suñ diine. Moo tax mu ne awalu maa yajibu, njëlbéen la dana war alal mukallafi ci kuñ togg jëf, tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëmam, suma maarifatu maa topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana xéwénalee bihi ci moom farda aynihi farataay jëmmam, ka ahkaami salaati ni ki xàttee julli, wa tahaarati ak xàttee laab, wa siyaami ak xàttee koor. Ñaareel ba mu ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa mu wattuwanteeg ala xuduudillaahi ci dayale Yàlla yi, mooy frontière yi Yàlla yi. Lépp lu ñu Yàlla digal rek am na frontière. Ba mu la joxee soxna yi ne la takkal, dafa ne la ñeent bu ko paase mooy sa frontière. Mu jàllat bi ko tamit ne la tamit jigéen goo takkut amuloo droit di jaxasoog moom wala maanaam ngay jëflanteeg moom ak ya ca aju, kooku sa frontière la, bu ko jege. Bu ko tax sax bu koy wax day waxuma sax laal, may day wax ne fala taqrabuha tilka xududullahi fala taqrabuha, bu leen ko jege. Kon boo ko doon misaal dafa mel ni feu rouge. Xam nga tey boo doon yoree sa oto ñëw ba ci feu rouge bi tàkk, da ngay taxaw, doo mën a départ. Sooy départ rek da nga dal ci kaw dara mbaa am lu dal ci sa kaw. Kon nag Yàlla dafa ñoo sampal ay feu rouge ci lu ñuy lekk. Ne lekk yaa ngi nii, man ngeen lekk, mais mën a lu tey te dagan laa wax. Lépp lu xaraam sori leen ko. Bu leen lekk mbaam xuux, bu leen naan sàngara, bu leen lekk lu ngeen sàcc, bu leen lekk lu ngeen trian, bu leen nangam. Soxna yi na ngeen jëfandikoo ña ngeen takk, sori ñoo xam ne ni takku leen leen. Naka noonu bi maanaam bu dee la ngay wax, waxal lu rafet, bu jeexee nga noppi, bul ca dugal lépp lu ñaaw. Kon nag lépp lu ñu Yàlla gàcc rek am na ca frontière. Moo tax mu ne nag jullit bi war nay fexe bay wattuwanteeg frontière Yàlla yi. Comme réew yi rek ñoo xam ay frontière, ba tey bu sa frontière jeexee nga bëgg a dugg feneen, faaw ñi laal la ay këyit. Kon tamit rawatina Yàlla diineem ji dafa am frontière, dafa cee fiir. Moo tax mu ne kon nag na wattuwanteeg frontière Yàlla yi muy dëxalam yi. Wa yaqifa nay taxaw Inda amri yi ci def ndigali Yàlla yi, wa nahyihi mu baxi tere Yàlla yépp. Yàlla moom lim digle lépp kenn mënu koo def, mais def ca la nga man. La mu tere nag moom bul ca jéem dara, baal lépp, tooke la, loo ci laal alku. Mu yëg ne nag nit ki duhut malaaka, léeg-léeg bakkanam ak seytaane mën na koo man ba mu tarxiis, ndax moom fakkastalu mukki ci yombut. Yonentu yi rek la Yàlla def ñuy maasumiina yi, nga xam ne ñoom mënuñoo mooy Yàlla, luñ xas nekk ña nga ca, Yàlla dafa leen mooñaale ak mat. Waaye ku dul ab yonantu tarxiis dana la dab. Waaye Yàlla nag nekk buur bu baax, ne sa tarxiis lu mu bari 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 du tax ma ne man fuuti na, yàqu na, soxlaatuma ko, déedéet. Man feek jaam bi mi ngi may tàllal ay loxoom, ma di ko tàllal samay loxo di ko soxla. Moo tax nag mu hubbi la fenêtre boo xam ne boo tarxiisee fan nga war a dellu pour ba mën a gisee ak sa borom. Kooku nag mooy fenêtre ab tuub, moom lay bëgg a wax si nii. Tuub nag xam na solo, xam solo gi mu xam solo moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne attaibu mina zanbi kaman la zanba la. Ku xam bàkkaar tuub ko, moo ki xamul bàkkaar ñoo yem xatti. Tuub moomu nag dafa am ay sarta pour nag mu mën a maanaam Yàlla nangu ko, mooy faw nga fexe ba matal sarta yi. Ñetti sarta mooy tuub. Bu fekkee dangaa tooñ sa borom ñett la, boo tooñee sa morom ñeent la. Xam na ki borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàpp ne boo tooñee sa morom ñeent, boo tooñee sa borom ñeent ba tey. Borom Laxdari nag moom ñett yi la indi. Moo tax mu ne tuub nag lay bëgg a wax. Moo tax mu ne waye tuuba war na mu tuub ilallaahi jëm ci Yàlla subhaanahu, tudd na ma ak sellam, qabla an yasxata njëkk muy sànji alay ci moom. War ngay gaaw tuub bala laa sa borom bee jéppi. Nu ñuy tuubee? Mu ne wa suratu tawbati, sartaay tuub bi ci njëkk an nadamu mooy réccu lu taxoon ngay def bàkkaar bi, alaa ma faata ci li wees. Ñaareel ba wan niyatu mooy yéene allah yahuda ba déet muy dellu ila zanbin jëm ci bàkkaar fii ma baqiye ci li nga xam ne des na àllee ci moom min umri ci dundam. Nga ne ali des sama dund lépp bàkkaar bi may tuub dootuma ca dellooti. Ñetteel ba wa an yatruka mu bàyyi almasiyata mooy Yàlla ga fii saatiya ca saasa in kaana ndem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo bihaa ca mooy Yàlla ga. Li ngay tuub kay nga ko war a bàyyi, waaye maa ngi tuub te nekk ca mënta nekk. Kon daal tey lii boo ko doon misaal, Yàlla dafa ñoo rëddal benn miir boo xam ne mooy suñ frontière. Ku sob nag seytaane man la ba nga jéggi miir bi, Yàlla dafa lay wax ne la ba tey mën ngaa dellu si, waaye nag ci ñetti condition. Bi ci njëkk d'abord, fexeel ba jéggihaat miir bi, dellu siwaat fi nga waroon a nekk. Kooku mooy al iqlaaw, muy buddeeku bàyyi lu bon la nga doon def. Ñaareel ba mu ne réccul la taxoon ngay jéggi miir bi. Miir bi mën la woon bu ko jegee nga dem di ko jéggi, nga réccu ci sa xol, métit lu ko ne man daal li taxoon may jéggi miir bi daal réccu naa ko lool. Bu laajee jooy nga jooy, ndax dafa am ñoo xam ne seen ronxañ dafa jege seen bopp. Xam ci ñoo xam ne nag seen xol dana jeex, ñu koy métitlu ba mu tere ne na nelaw, waaye du tax bi maanaa ñi jooy. Nga def noonu. Ñetteel ba nag nga ne xawma kan mooy jéggeeti miir bi, waaye du doon man. Li des ci sama dund miir bi dootuma ko jéggeeti. Ñett yi boo ko xasee def ci tuub rek, Yàlla jéggal na la. Yàlla boo ku baax la, ndax moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Moo tax bu tuub laajoon nañ ko Xaadimu Rasul, mu nirale ko mu ne ak séeboob safara. Mu ne tuub daal fekk amut melokaanew séeboob safara, Yàlla nangoogut ko. Luy séeboob safara? Xam nga ne séeboob safara moom ku sob ba tëb dugg ca, dese nga beneen tëbin. Tëbin gi nga dese nag mooy iqlaaxu, buddeeku. Ku tëb ci moom ba dugg ci séeboob safara da nga tëbaat. Xaw ma nag ngay tëb dali fale, waaye moom tëb moom da nga dese nga beneen tëbin daal. Tëbin googu nga dese nag mooy buddeeku, baxi lu bon li nga nekkoon. Ñaareel ba, séeboob safara ku ca dugg ba xas génn da nga réccu lu taxoon nga dugg ci. Ñetteel ba, séeboob safara ku ci dugg ba xas génn ba réccu, xaw ma ban séebu ngay duggaat, waaye doon bii. Tuub nag bu amee ñetti melokaano yooyu, Xaadimu Rasuul nee na Yàlla nangu na tuub ga. Ñeenteel ba ca boroom xam-xam ya yokk mooy dabaatal. Su fekkee ne dangaa nekkoon ku doon nekk di nekk ci àll bi taxawaalu, faat ay waxtuy julli, faat ay koor, faat maanaam lu bari, gaawal nga dabaatal nag gannaaw bi nga tuubee say julli ya, nga fexe ba fay ko. Niñ koy fayee téere bi dana la ko jàngal si. Koor yooya faatoon la, nga fexe ba fay ko. Nga seet bi nga mësoo rek léegi li nga sànk ci ay farata Yàlla yoo xam ne da nga nekkoon ci àll bi di saata gaay, nekk ci ay caaxaan di doxal sag ndaw, ba nga mujj nag bëgg a tuub. Su boobaa tamit seetal yooya ñu waroon a def yépp nga di ko fay. Nañ koy fayee boo ñu toppee ci téere bi incha allah danañ ci xegsi.
Su ko defee kon nag tuuba ngoog. Su fekkoon nag tey ki nga tooñ sa morom la, ba tey da nga réccu lu taxoon nga tooñ ko, da nga bàyyi tooñee ca saasa, dootoo ko dangetu mukk tamit nga waat ko. Ba ca tegu tamit mooy nga dabaatal. Su fekkee ne da nga ko triyan woon alalam, demal nga delloo ji ko. Boo sàccoon alalam muy xàqam, demal nga jox ko ko. Su fekkee da nga koo tooñoon ci jëw ko, mbaa nga xas ko, mbaa nga rambaaj ko, demal ba gis ko. Boo ko gisee nga ne ko sëñ bi baal ma àq. Waaye nag boo koy baxalu àq, bul ko leeral li ngeen jotee woon. Loolu xeetu yonentu Yàlla Muhammad rek la ko Yàlla jagleel. Yeneen xeet ya ko jiitu woon, ku tooñ sa moromam nit, soo koy baalu xaq danga ko wax ne ko baal ma dama laa jëwoon, baal ma dama laa fenaloon, baal ma damaa jotee woon ak sa soxna. Waaye xeetu yonent bi, loo nit ki ameel àq, soo koy baalu, boo ne ko baal ma ci tooñaange yi dox suñu diggante, bu ne la baal naa la rek, dugal na lépp loo xam ne ni yéene woon nga ko pour baalu ko. Jërul nga di ko ko leeralal, ndax xeet wi xeetu sutura la. Xeet wi xeet la woo xam ne dañoo mooñaale ak sutura, bëgguñu suñuy bon bon yi ñëpp di ko xam. Kon nag kon boo tooñee sa morom, gannaaw bi nga defee ñett yi, demal nga dabaatal. Bu dee xalal nga jëloon moom, fokk nga delloo ji ko. Soo ko delloo ba pare nag moom door koo baalu àq. Su dee nag wax joo xam ne moom loo waxoon lu ñaaw ci moom la, man nga koo baalu àq saa nga leeralal ko li nga waxoon ci moom. Kon nag yooyu mooy sartay tuub. Mu teg ci ne wala yexilu du dagan lëxoo ñeel mu kallaf an yu axira muy yéexe a tawbata tuub ga. Ah, yaa ngi xam bàkkaar nekk fi di yéexamtalu, xamoo kañ ngay dee. Bàkkaar kay boo koy xam gaawal gaaw nga lagg dem tuubi. Sa borom moom ku baax la, ku yaatu la, ku tàllal ay loxoom ñëpp la, ku ñëpp xaj ci moom te moom xajut ci kenn la. Su boobaa bu fi nekk naan man kay duma mën a gum tuuba gum léegi, ndax man ngaa dee léegi yóbbaale sa bàkkaar yi, te kon bu la ko jéggalu nga dem safara. Kon nag gaawal rek nga fexe ba téye ñett yi: réccu, yéene na doo ko ci dellooti te nga bàyyi la nga nekkoon. Kon bul yéexe tuub, tuub kenn du ko yéexe. Bokk na ci yi ñu war a gaawee. Yonentu dafa waxoon ne ata ani minallaahi wala ajalatu min ashaytaan. Mu ne teey def nànk daal, ku koy def yaa ngi ànd ak Yàlla. Yàkkamti përëx përëx yi nag, koo ko gis nit ki di ko def mi nga ànd ak seytaane. Waaye setti nañ ca lu mat juróom-ñetti yëf ne bëgg nañ ku ko gaawee. Juróom-ñett yooyu, fay bor ci la bokk. Boo lebee nit ki xam bor, gaawal fay ko. Juróom-ñett yooyu, xam gan ganale ko ca la bokk. Soo amee gan bu ne cëpp ca kër ga, bu fa ñam nexee gaawal jox ko. Bu ko laaj kañ nga bàyyee koo foofaak nañ nga defoon nag di seet ba xam añ na ci àll bi am déet, andil ko ñam rek. Juróom-ñett yooyu, gaaw boo xamee bàkkaar lagg gaaw dem tuubi tamit ca la bokk. Waaye wala yaqula bu mu wax ne xataa yahdiya nii ba ta jubalee ma Allahu Yàlla. Toog rek téye sa bakkan di fontu naan ax man de Yàllaa ma xoowut ci boppam rek, comme ni ko ñu bari di waxee. Ah man su ma Yàlla baaxaloon ma baax, Yàlla ma baaxalul rek. Fa innahu naka kàddu googu koo dégg mu koy wax, na la wóor ne nekk na ci moom min alaamati shaqaa yi, mandargaay texeet yi. Texeet yi nag mooy ku jëm safara. Nekk na ci moom wal xislaani geccal, mooy ku Yàlla seetaan. Nekk na ci moom wa tamsil basirati, far gisab xol. Kon toog naan su ma Yàlla jubalee ma jub, te jéemoo fàggu njub, jéemoo fàggu lu baax, koo dégg mu koy wax ñett yi mi ngi ci yow. Mandargaay texeet yi mi ngi ci moom, mandargaam geccal Yàlla seetaan ko, ñàkk koo defee waxati ma ngi ca moom. Waaye tamit gis-gis xolam bi nga xam ne moo doon gis lu baax da mujj effacé wu tamit mi ngi ci moom. Tamsil basira muy far gisab xol mooy nit koo gis ba mu juddoo dafa juddoowaale xol bu set wecc. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne kullu mawludin yuladu ala al fitra, kuñ jur ku ne dañ ko jur ci set, feuille blanc daal la ñëpp indiwaale boo xam ne binduñ ci dara, amul benn taas. Soo demee na ba xas masoor, góor nga wala jigéen nga, bàkkaar bi nga njëkk a def day sombeeku day soppeeku tomb bu ñuul ci sa xol. Soo ko tuubut defaat bàkkaar muy gën di yokk, nga defaat bàkkaar muy gën di yokk, nga defaat bàkkaar muy gën di yokk, day dem di dem ba tomb bu ñuul ba mujj lekk lu weex lépp. Su ko xasee lekk nag jeex na, kenn mëntu laa waarati. Déglu ay kasetu caaxaan def ci sa xaalis moo lay gënal bi maanaa déglu waxtaanu wu jëm ci wàllu Yàlla. Ki lay woo di la wax dëgg day mel ni ay jaasi la lay dóor, doo ko bëgg a déglu. Ku lay jay rek yaa fi man, yaa mel nii ngay tiitaru, loolu rek maanaam mooy li la intéressé. Ñooñu la Yàlla di wax ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuna. Jooju nag musibu ko lu bon la. Kooku nag koo dégg mu koy wax naan Yàlla ma jubalagut moo tax jubuma, su ma Yàlla jubalee ma mel ni ñëpp, xamal ne xolam ba lu ñuul laa ngay lekk lu weex la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, du wut waxi caaxaan bu ko kenn di foyeeti. Te bari na lool ci ñi nga xam ne ay waxa boole lañ.
Wàccee tubay sol tabam gannaaw, Yàlla ma xoogut ci boppam, nangam ak nangam. Waxa boole, waxambaane baax na, mais waxa boole lu bari ñoo ko yàq. Moo tax mu ne wala yaqula, bu mu wax, xataa yahdiyani, ba ta jubalee ma allahu Yàlla, fa innahu, naka loolu, min alaamati shaqaayi, bokk na ci mandargaay texeat yi, wal xislaani, ak gecci, wa tamsil basirati, ak far gisab xol. Mu des nag yi nga xam ne mukallaf war na koo wattu. Moo tax moom lay teg ci ni ne waye jibu, dana war, alayhi, ci mukallaf, xifzu lisaanihi, mu wattu aw làmmiñam. Gis nga, làmmiñ la njëkk a tudd. Yi ñuy mooyee Yàlla yépp, làmmiñ moo ci gën a dansiré. Ñi xëpp ci nit ñi bu ñuy dem safara, seen ngóobit làmmiñ mu leen yóbbu safara. Wax lu la xóorut, fen rek, foo toll yaa ngi jëw, yaa ngi xaste, yaa ngi rambaaj, dëgg mënoo koo wax. Ah, loolu koy amul benn problème, sotti na, fekk na dara du ci dëgg. Noo jëflante nit rek, yaa ngi seet noo def ba génn ci rek, waaye fekk na la nga koy wax moom ma ngi ko gëm, fekk li ngay wax yow dara newut ci yow ci dëgg. Mbooleem jikko yi ci gën a yées mooy fen, te làmmiñ a koy def. Làmmiñ moomu garaaw gim garaaw moo tax xukkamaa yi di wax ne saxiirul jarmi mais kabirul jurmi. Mu ne jëmmam dafa tuuti, mais tooñaangeem dafa rëy. Li tooñaangeem rëy tax Yàlla wutal ko ñaari miir. Miir bu njëkk bi mooy ay tuñ, tànka màb buñ yëngatu làmmiñ du wax. Ñaareel ba mooy ay bëñ, tànka déplacé wuñ làmmiñ du wax. Xoolal fa ko Yàlla denc ni mu ruqee. Ñaareel ba, garaaw gi làmmiñ garaaw a tax cër yim dend ak yépp bokk ak moom bopp ñaar lañ, làmmiñ rek moo ñëw di benn. Seetal mook bopp mook nopp ñoo bokk nekk ci bopp, noppi di ñaar, bët noonu di ñaar, ay tuñ di ñaar, paxi bakkan di ñaar, ay bëñ di ñaar, yi féetee kaw yi féetee suuf, lépp loo gis mu nekk ci bopp ñaar la, làmmiñ rek moo ci ñëw di benn. Moo tax bi Alquran di wax dafa ko tudd ne benn la. Alam naj'al lahu aynayni, ñaari bët la wax. Wa lisaanan, waaye waxul wa lisaanayni de, waaye mu tekki ne wa shafatayni. Kon gis nga ko, làmmiñ dafa ñëw di ñaar, yem dend ak yépp di benn. Li ko def, am na ñoo xam ne seen benn làmmiñ woowu feeñ nañ ci fen wu xaw a tukkal àdduna, jaxase nañ ci ak mbokk ko xaw a tukkal àdduna. Ña ngi cay xaste, ña ngi cay jëw, ña ngi cay rambaaj, ña ngi cay jaxase. Ñooña suñu xamoon ñaari làmmiñ tukkal ñaari àdduna. Te comme ñaari àdduna xamul nag, wenn làmmiñ doy na. Moo taxoon Abubakar ku ragal làmmiñ la. Benn bis mos na toog xëcc làmmiñam bi di ko mbugal. Omar Ibnu Xataab bett ko ne ko: Abubakar, lu la xiir ci lii? Mu ne ko: xanaa xamoon ne musiba mu ma man di dal sama làmmiñ moo ma ko yóbboo. Abubakar dem boole ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: Abubakar de war ngaa wax ci moom, fekk naa ko daal ma ngay mbugal làmmiñam wa xeetu mbugal wu nekk. Mu ne ko ba muy wax loolu rek fekk na fa benn saxaaba mi ngi toog bu ñuy tuddee maanaam Saadu. Saadu laaj yonantu bi ne ko: kon ñun li ñuy wax ci suñu làmmiñ nii bu ëllëgee Yàlla dafa ñu koy mbugal. Yonantu bi ne ko: dëgg-dëgg Saadu yaa féex, sakkalat ka ummuka, wa hal yakubu naasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Yow daal yaa féex dëgg-dëgg, xanaa xamule ne nit ñi ñu ciy dem safara li ci ëpp ñépp seen ngóobi ci làmmiñ mu leen yóbbu safara. 100 bu ñu demee safara ci misaal, 98 ya ñépp la leen yóbbu safara mooy lu ñu wax ci seen làmmiñ, ca fen, ci jëw, ci xaste, ci rambaaj, ci jaxase mbokk, ci nëxal ab diggante, ci yàq ñoo xam ne dañoo waroon a àndoo. Kon làmmiñ nekk na loo xam ne lu garaaw la. Keroog loolu la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax maanaam Saadu. Kon nag mu ne kon mu kalaf bi war nay wattu làmmiñam minal fahshaayi, ci ñaaw téef. Sa làmmiñ bu ci tudd lu ñaaw, wal munkar ak lu xaraam. Munkar mooy lu bon loo xam ne bëgguloo kenn teg ci sa bët, dafa ñaaw ba nga xam ne yaa ngi koy nëbb, lu xaraam loo xam ne bëggoo kenn gis ko, bëggoo kenn dégg ko. Moo tax mu ne wajibu dana war àlli ci mukallaf xifzu lisaanihi, mu wattu aw làmmiñam minal fahshaayi, ci ñaaw téef, wal munkari ak lu xaraam luñ fakk, luñ loo xam ne bëgguloo kenn yët ko, wal kalaami ak wax xabiixi ju bon. Kalaamu xabiix nag saagaa nga ca, xastee nga ca, gaaral nit ki ma nga ca, yooyu yépp ci kalaamu xabiix la. Nit day wax wax ju rafet, bu wax ju rafet jeexee mu noppi. Moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daan ñu wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, aw liyasmut bi maanaam wal yasmut. Képp ci yéen ku gëm Yàlla, gëm bisab dekki ba, gisab fay ba àllaaxira, nay wax lu baax, bu lu baax jeexee mu noppi. Lu baax sax kenn mënu koo jeexal, mais la nga doon wax ci lu baax bu jeexee nga noppi la bëgg a wax. Kon bëggut a wax ne na wax lu baax mbaa mu noppi, kon day mel ni wax lu baax ak noppi ñoo xem. Déedéet, wax lu baax kay moo gën noppi 100 000 yoon.
Mais bu sa loolu baax li nga doon wax rek jeexee, noppil, bu ca tegati dara. Su ko defee kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kalaamu xabiix bokk na ci gaaral nit ki. Toog ak nit rek bëgg koo xas, wujji ngeen, wala bi maanaa ay dëkkandoor ngeen, wala ay doomu baay ngeen, wala lu kenn xamut. Danaay wax ne li ëpp ci doomi baay jamono gi doomi bañ lañ. Nga toog naan ko man de xawma kan, waaye sama baay ma jur. Loolu kay boo ko waxee gaaral nga ko, wan ko ne ko sa baay jurul la yow. Wala nga ne ko man de sama doom ji dafa judd ci yoon, fekk yaa ngi koy gaaralee koo xam ne nii doomam judduwut ci yoon. Ko kàddu gu ñaaw la. Taxaw tamit di xas nit ki, naan njaalokat la, sàcckat la, nii la mel, nii la mel, di jël sa làmmiñ di ko boyal ci deri gor ñi. Loolu lu bon la. Moo tax yonentu bi ne képp ku xaste, suñ ko jàppee mu ami seede, dañ koo war a caw 80 yar. Xaste du maanaam simple ci lislaam. Xas nit ki dañ laa war a yóbbu ci jumaa mbaa jàkka, taxaw la caw la 80 yar. Moom naan sàngara ñoo xem xatte. Xam nga ne kon lu xem ak naan sàngara ci géttéen loola rëy na. Ku naan sàngara mandi nga mandi woo, nañ la caw 80 yar. Ku xas ab gor maanaam nañ la caw 80 yar. Kon nag loolu lu bon la. Nit nay wattu làmmiñam ci wax ju ñaaw, wattu làmmiñam ci xaste, wattu làmmiñam ci gaaral. La nga ko naroon a defee nga soppee ko jéggalu Yàlla, nga soppee ko jàng alquran, nga wëlbatikoo ko def ko julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak la ci aju. Ba ca tegu war nay baxi wa ay maani talaaqi, ngëñ ci passé. Ngëñ ci passé nag ñaari maanaa la am. Mooy rek gëñ ci lu duhut Yàlla bëgg a wax. Ngëñ ci lu duhut Yàlla ci ngëñ ci passé la. Taxaw wax ak nit ki ne ko gëñ naa ko ci sama bakkanu doom. Boo ko defee def nga lu xaraam te bokkaale nga Yàlla, bokkaale gu ndaw la nag. Gëñ naa ko ci maanaam sama buum ak sëy, gëñ naa ko ci sama gañoog baay, yooyu yëpp dafa xaraam. Kuy gëñ da ngay gëñ ci Yàlla, bu jeexee nga noppi. Waaye xamoo droit gëñ ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li muy foor foor. Xamoo droit gëñ ci benn sëriñ boo gëm ak lu muy foor foor. Ñaataa fii gëñee seen sëriñ yi? Loolu lépp bokkaale la. Omar ibnul Xataab nee na yonentu dafa ñoo fekkoon ñiy gëñ ci suñuy baay, mu ne ñu man kaana xaalifan fali yaxlif billaahi aw li yasmut. Kuy gëñati na nga gëñ ci ki bind sa baay, bu jeexee nga noppi. Kon gëñ ci ab yonentu xaraam na, gëñ ci ab sëriñ xaraam na, gëñ ci sa njabootu doom xaraam na, gëñ ci sa gañoog baay xaraam na, gëñ ci sa buum ak pase, maanaam ci sa buum ak sëy xaraam na. Kuy gëñ gëñal ci Yàlla, bu jeexee nga noppi. Kon ay maanu talaaqi loolu mooy menn maanaama. Ñaareelu maanaama nag mooy nit koo xam ne am na jabar ba pare, dem fekki ab xaritam, wala mu toog rek ñu nettalil ko ab xaritam lu ko jabaram def. Yónni na ko ndox mu yéex koo indi, wala wax na ko jabar ja tontu ko, wala bëgg na koo wax dara jabar ja song ko. Moom mu taxaw ne billaahi gëñ naa ci Yàlla ne man de sama jabar bu ma defoon loolu ma fase ko. Wax nga lu rëy de. Loolu nga wax, bis bu la ko sa jabar waxee wala sa jabar def la ko, fase ma moom tàbbi na, bu ngeen sëyatee njaalo la. Ndax danga koo xajoon, te la nga ko xajoon bu ca xasee xéeg rek dañ cey xajji fase ma. Kon gëñ ci fase du lu simple de. Nangam de bu ma ko sama jabar defoon billaahi ma fase ko. Nangam de bu ma ko sama jabar waxoon ma fase ko. Sa jabar wax la ko mbaa mu def la ko, fase ma tàbbi na. Boroom xam-xam yi nag wuutee ci ke xamagut, xam ne xamut benn xamut dara, toog rek lekk, maanaam lekk ba suur, ñu nettali ne ko diw de li ko jabar ji def, mu ne ah kooku dafa am fayda, billaahi su ma ko sama jabar defoon ma fase ko. Waaye fekk moom xamagut. Ñu ne kooku tamit bi maanaam bu ko waxee waxi font lañ ko jàppee, duñ ko jàppee muy fase. Ndax lu tax? Ñu ne bala ngaa mën a dagg ak buum day fekk nga xam buum. Ku xamul buum kay mënoo dagg ak buum. Waaye nag boo xasoon xam buum muy buum ak sëy ba pare nag, su boobaa nag nga aj ko ci dara, su boobaa buñ ca heggee rek fase ma tàbbi na. Kon fase buñ ko ajee ci dara, buñ ca heggee dañ ko cay ajji. Suñ ko ajee ci luñ xamut moom dañ koy teewal ca teew teew ba ca saasa. Taxaw wax sa jabar ne ko sama baay bu newut aljana fase naa la. Kooku moom ca saasa ñàkk nga soxna, ndax sa baay nekk gi mu nekk aljana mbiram xëy bu la xamuñ ko. Diw de bu texewut fase naa la, kooku xamuñ ko, dañ lay ñàkkaloo jabar ca saasa. Waaye boo ko xajee ci luñ xam nag, ni ki bu tawut suba, ni ki maanaam bu nangam ñëpp si wut suba, wala boo dëggatee kër diw, wala boo waxateeg diw, wala bu ma la gisatee nga jëflanteeg diw, wala boo bokkatee ci natt sàngam nga wax ko, bu ko xasee def rek nga xaj ca fase, bu ko xasee def rek fase ma tàbbi na. Kon nag ku xamut xam-xam warul xéegal fase ci lu ñuy xaj, ndax bu ca heggee fase ma tàbbi na, nga fàtte ko mën naa xam continuer, wala yaa ko tey di sëy ak sa soxna fekk da ngeen di njaaloo.
Kon nag loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu ne wa aymaani talaaqi ak ngëñ ci passé. Bokk na ci yi ñu war a ba wantihaaril muslimi, gëdd jullit. Ab jullit kenn du ko gëdd. Jullit dangay wax ak moom wax ju nooy, rawatina jullit ba bu dee ab laajkat. Nga ne waaye kii moo mën a yalwaan, kii moo mën a saraxu guddeeg bëccëg di lambar lambar yi laaj rek, kooku baaxut de, sarax ko, soo ko mënul nga noppi. Moo tax Yàlla waxoon yonentu bi ne ko wa amal yatiima falaa taqhar, mais wa amal saa'ila falaa tanhar. Bul di gëdd jirim, bul di maanaam gëdd ki nga xam ne laajkat la. Boo amee jox ko, soo xamut nga noppi. Loolu nag bu ko waxee yonentu bi ñun la ko bëgg a wax, ñu bàyyi ci xel. Mbindeef yépp ñi ci gënoon a boñ seen jamono mu doon Firawna, ñi ci gënoon a baax seen jamono mu doon yonentu Yàlla Muusa. Firawna la muy bon bon ba Yàlla yónni Muusa ak Haaruna ci moom, dafa ne du ngeen demee wax leen ko wax ju nooy. Nit da ngay wax ak moom wax ju nooy, wax ju nooy lu ne mën na ko. Moo tax mu ne wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Kon nag ki gën a bon ci nit ñi, bu Yàlla yónni ki gën a baax ci nit ñi ci jamonoom ne ko wax leen nag moom wax ju nooy, kon xam ngeen ne wax ju nooy xam na solo. Ba ca tegu Yàlla wax ak ñu ci alquran ne yéen nit ñi laay wax ak wax leen wax ju rafet ci nit ñëpp. Wa qulu linnaasi xusnan, dee leen wax wax ju rafet. La ca gën a yéeme dafa wax ne wax leen wax ju rafet ba pare door a wax ne wa aqimu salaata. Bu ngeen waxee wax ju rafet ba pare ngeen door a dem julli ji. Kon nga déggee ci ne dangaa war a rafetal sa làmmiñ, ñoŋeel ko xas ci, bañ cee xaste, bañ cee gaaral, bañ cee fen, bañ cee jëw, bañ cee xaste, door a dem julli ji. Waaye baxee ko ca jàkka ja, boyal sa làmmiñ ci deri gor ñi, la nga jëlee woon ci jàkka ji lépp yàqu na. Boo lëggee boo ko danga koy faye ba pare sa ngi lay topp. Waaye xoolal Yàlla mu ne wax leen lu rafet ba pare door a dem julli ji. Kon loolu lu xam solo la, lu jar a bàyyi xel la. Kon jullit kenn du ko gëdd. Wa ihanatihi ak doxadal ko, ab jullit kenn du ko doxadal. Nit ku nekk bindab Yàlla nga war a xool ci moom. La mag ma waxoon, mu ne man bañ yombut ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nit ku nekk liggéeyab Yàlla lay xool ci moom. Nit nag booy xool liggéeyab Yàlla ci moom doo ko mën a bañ. Kon nag bul doxadal kenn. Bari na koy doxadal di ko xeeb fekk moo la gën ci Yàlla. Bari na koo xam ne yaakaar nga ne yaa ko gën fuuf ngir sa aw askan, wala nga foo ne yaa ko gën ngir sa njàng, wala ngir nga foo ne yaa ko gën ngir sa ndomba tànk, te fekk moo la gën. Kon bul doxadal kenn, bul xeeb kenn, bul gëdd kenn. Mën ngay gëdd kenn wala ngay xeeb kenn wala ngay doxadal kenn, fekk na kooka bokk na ci góor Yàlla yi. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Te loolu lépp Yàlla danay jël melow di ko solal nit, muy wër di laaj wala muy wër di jaxasoog nit ñi, nga gëdd ko mbaa nga yedd ko, jàllal bi ko yàqu, dootoo mën a defarooti mukk, sa julli yeeg xoor yi dootoo mën a defat dara. Kon nag koy dajeeg jàppal ne mooy waaja, bu yàggee nga dajeeg waaja. Waaye koo gis rek xeeb ko ngir yéreem yu sagar ya, ah dana bëri borom ñaari sagar yoo xam ne lu mu gëñ dogg ko ci Yàlla, loolu dana am. Wasabbihi ak saaga ko, ab julit kenn du ko saaga. Te ku saaga nit ki yaa saagalu say waajur. Yonent bi nee na bàkkaar yi ci gën a mag bokk na ci nit kuy saaga waajuram. Saxaaba yi ne ko nit ni muy toogee di saaga waajuram? Mu ne ah kay, mooy mu saaga waajuru jàmbur, kooka fayu, su boobaa moom moo saagalu waajuram. Kon nit ku fonk yaayam mbaa mu fonk baayam du saaga waajuru jàmbur. Bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax sax xadis bi ñëw ne sababul Muslim fusuuq, saaga wanteeg jullit ko gën a topp la ak mbon la. Kon saaga baaxut. Wa taxwiifihi ak ragalloo ko fii xayri xaqin ci lu duhut dëgg shar'iyyin bay ko jug yoon. Nit ki boo koy ragalloo, ragalloo ko dëgg Yàlla ji rek. Waaye bu ragalloo kenn dëgg joo xam ne maanaam loi boo xam ne ay nit ñuy xalaat ñu mën a juum ñoo ko fi tëral. Waaye boo koy ragalloo, ragalloo ko ne sharia bii Yàlla wàcc ci yonantu bi dañ cee wax ne képp ku sàcc dañoo war a dog sag loxo. Bàyyi ko xel kon ci sàcc. Sharia bii xàtti na ne képp ku njaaloo te amagoo soxna dañ laa war a yóbbu ci jàkka dóor la 100 yar. Soo ko defee fekk xam nga soxna dañ laa war a yóbbu ci jàkka gasal la maanaam am pax dugal la ca sotti la ay xeer ba nga dee. Ñaata néew fii dox. Loolu nga ragalloo ko ko mu mën koo bàyyi. Kon ragalloo ko yoonu sharia, mais bu ko ragalloo lu dul yoonu sharia. Naka noonu ragalloo nit ki tamit bokk na ci soxna si bu nekkee jëkkëram, bu dara manqué ci kër ga bu mu ko ragalloo nag ko waxee ci xibaar bu rafet. Jabar ji tamit, jëkkër ji tamit di wax ak soxna si ci waxin woo xam ne wu rafet la. Waaye xam na ñoo xam ne bala ñoo xam lu leen neex rek ñu yóbbu sa fit wi, kooku baaxut.
Nit ki yekk sa jëkkër mu toog di wirdo, nga taxaw ne ko yaa ngi toog yaa ngi wirdo rek, waaye saako ceeb bi jeex na de, kooku fit wa dem na. Nekk fii di wirdo rek waaye gaz bi jeex na de, loolu yóbbu nga fit wa. Su boobaa nag kon dangaa koo war a waxee waxin woo xam ne wu rafet la. Kon nag yooyu ni bàyyi ci xel. Wa yajib dana war a xale ci mukallaf xifzu basarihi wattu gisam, xana nazari walis lu xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam. Ab jullit war nay jël bët yi ko Yàlla jox muy ak leer gum fayut benn facture, mu fexe ba cay xool lu Yàlla gërëm, sante ko Yàlla mi ko ko jox bañ cee xool lu Yàlla gërëmut. Mën na caa xool kaamilu alquran mi nga xam ne yonentu nee na ñeent a ngi nii boo koy xool ñi bindal la yool. Mu ne alquran boo koy xool donte jàngoo rek ñi bindal la yool. Kaaba ak Yàlla ga boo koy xool donte wëroo ñi bindal la yool. Say waajur soo leen di xool donte yëkkati woo dara jox leen ñi bindal la yool. Boroom xam-xam boo koy xool xool ak màggal ko wekk ko ñi bindal la yool. Kon nag yu yooyu moo jara bëril xool, bañ a xool ci ñuy fecc, bañ a xool ci ñuy fo, bañ a xool ci ñuy moy Yàlla, bañ a xool ci lu ñu desee wala ñu def ko ci fenn lu ñaaw di ca génn ñi génnee seeni awra, loolu dafa xaraam ak jullit warut koo xool. Moo tax mu ne kon say bët yi wattu ko nga ciy xool lu Yàlla gërëm, bañ cee xool lu Yàlla xaraamal. Wala yexilu lu dagan la ñeel mukallaf an yanzura muy xool ila muslimin ci jullit bi nazratin ci xoolit tuusihi gug dana lor ko. Jël ab jullit romb la nga koy xool rek. Am na ñoo xam ne dañoo mën a xoole ba dañ lay xool ba boo doon dox sa tànk yi dana mujj jaxasoo, kooku baaxut. Xool buy lore bokk na ci nga tabaxee sa kër gi façon tabaxin woo xam ne kër gi nga jàkkaarloo yaa ngi leen tiim, bu ñuy lekk nga leen di xool, bu ñuy tëdd di féexlu nga leen di xool, bu ñuy sangu sax mën nga leen a xool. Loolu lépp xool guy lor la. Kon moo tax ñi war a bàyyi xel ci plan wu tabaxin yi bañ di ci lorante. Kon nag xool guy lor jullit dafa nekk loo xam ne lu bon la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, moo tax mu ne dagganut ci nit ki muy xool xool boo xam ne da koy lor. Ñu ne faw mu ne ah ilaan yekkoon rek mu nekk faasiqan di ku génn topp ab kàccoor, kooku sax waxuma la xool, mais fa yajibu dana war hijraanuhu tong ko. Faasix mooy koo xam ne day def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal, ngi sàcc di ko ndamoo, di njaalo di ko ndamoo, di fen di ko ndamoo, di xaste di ko ndamoo, lu ñaaw lu nekk ma ngi koy def. Kooku kay waxuma la xool, mais soo ko manee nga man koo xoo waar ko ngir mu mën a baxi lu bon li muy def, wala nga yóbbu ko ci xaakim, maanaam ñi mën a fudd ndiggam teg ko ci yoon def ko. Su fekkee mënoo ko nag nga wala nga xam ne boo ko waxee du jariñ, dafa féttéerlu, kooku moom ba ko, bu ko sax jëflantee teg moom, bul àndatoog moom, melal ni ku ko xamut, ndax kat bala laa jikkoom ju bon ja mu wàll la ko. Moo tax mu ne kooku tong ko rek ba ko. Way jib dana war xale ci mukallaf xifsu jamii jawaari yi mu wattu mboolem ay cëram mastataxa kem kattanam. Juróom-ñaari cër yi la Yàlla sédd, benn bu nekk nga da cay def la ca Yàlla bëgg. Sa bët yii xool ci lu Yàlla gërëm, sa làmmiñ wii wax ci lu Yàlla gërëm, sa biir bii dugal ci lu lew, bañ cee dugal lu lëw te fekk lewut, sa pëy mii jox ko ku Yàlla wax la nga jox ko, bañ koo xeñ ku la Yàlla jox pon nga ko ko jox. Sa loxo yii téye ci lu Yàlla gërëm, bañ cee téye lu Yàlla gërëmut. Sa tànk yi dox ci jëm ci wuy ji jàkka, wuy ji conférence ya, wuy ji jotaay yi Yàlla gërëm, bañ cee dem ci lu Yàlla gërëmut. Sëñ Mama Sambe Mbàkke daana wax ne mën a dox baax na, mais dox ci jëm ci lu baax moo baax. Waaye mën naa dox lu ñu wax nga ne acca nañ dem, bala ngaa dem dangaa war a xam ci li ngay war a dox yi lan la. Kon nag yooyu yëpp dafa nekk lu jar a bàyyi xel. Ba ca tegu wa an yuhibba muy bëgg lillaahi ngir Yàlla, wa yabghuda muy bañ la ngir Yàlla. Booy bëgg nit ki bëgg ko ngir lim bëgg Yàlla, booy bañ nit ki bañ ko ngir lim bañ Yàlla. Waaye bul bëgg nit ki mukk ngir rek lu bon lu mu xam ne dafa koo man nga bëggee ko ca noonu te fekk loola Yàlla gërëmut ko. Léeg-léeg sax nit ki da nga ko bëgg ba bënnee nopp jaaroo noppam nga bënn ko di ko toppandoor, xam nga loolu baaxut. Góor warul takk jaaroo nopp, mu takk ak ceen nga takk ceen, góor warul takk ceen, mu takk leneen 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 nga takk ko, kooku tamit baaxut. Kon booy bëgg nit ki bëgg ko ngir lim bëgg Yàlla. Sooy bañ nit ki bul ko bañ ngir sa bakkan, mais bañ ko ngir lim bañ Yàlla. Wa yardaa nay gërëm laxoo ngir Yàlla, wa yarda ba muy mer laxoo ngir Yàlla. Bul mer mukk ngir sa bakkan, bul gërëm mukk ngir sa bakkan. Waaye booy wax waaw na fekk sa waaw ga dëppoog waaw ak Yàlla, sa déeréet tamit na dëppoog déeréeti Yàlla. Wa ya'muru nay digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanha muy tere anil munkari ci lu xaraam. Lépp lu bon nga tere ko. Lii nag warul ñëpp, fardu kifaaya la.
Digle lu baax, tere lu bon war na boroom xam-xam yi, wàcc ñi nga xam ne xamuñ, ndax ku xamut mënta digle. Warut boroom xam-xam yépp de, war na ki ñi nga xam ne bu ñu waxee ñi déglu leen, waaye warul wàcc ñi nga xam ne bu ñu waxee kenn du leen déglu. Waaye war naa ñi nga xam ne bu ñu wane woon tey buñ ne nañ kenn du fi feccee ñi faat bakkan, kooku warul digle. Kon nag ñii la war, waaye ñee tamit la wàcc. Ñi bàyyi ci xel nag wàccee digle lu baax, tere lu baax nag, digle lu baax ak tere lu bon lu xam-xam solo la, lu ci man ci góorgóorlu na ko def. Tàmbalee ko ci sa njaboot, ci say doom, sa jëkkër, sa soxna, say dëkkandoor, loo ca mën nga def ko. Moo tax mu ne wa ya'muru nay digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanha muy tere anil munkar ci lépp lu xaraam. Lii nag ci laay tëjee ci nga xam ne mooy li xaraam ci mukallaf, moom laay bëgg a ñëw nii wax ko nag, daal di delloo leen kàddu gi, li ngeen ci am ngeen mën ñu koo dolli. Ay jikko yu bon la ñu war koo bax, moom la bëgg a wax si nii. Mu ne wa yaxrumu dana xaraam alay ci mukallaf alkasibu fen. Gis nga ko, moom la njëkkee. Jikko yëpp fen moo ci gën a xées. Nit ki bu capable pour mën a fen, capable na pour def lépp. Moo taxoon benn waay bi mu ñëwee ci yonantu bi tuub, ku dëggu la nag, ne ko nag li lislaam tere lépp mënuma koo bax, tànnal ma ci benn ma ba ko, waaye lépp mënuma koo bax. Yonantu bi ne ko fexeel dimbaleem ba ba fen. Waaje bu demee bëgg a naan sàngara, bëgg a njaaloo, bëgg a def loolu, ne ah su ma ko defee kat dem yonantu bi ne ma loo def tey, ma wax ko lu wuuteeg lii, fen naa te tere war na ma ko. Su fekkee wax naa ko ko tamit danaa ci xam kersa. Mu mujj ba naan sàngara. Noonu la mujj def ba bàyyi sàcc, noonu la mujj def ba bàyyi xeeti bàkkaar yépp. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko daal yow benn buntu rek nga ma tëjal, buntu bi nga ma tëjal mujj tëj buntu yépp. Buntu fen bu xasee tëju ci nit ki, buntu yépp yu bon yi day mujj tëju ci kanamam. Waaye buntu fen bu xasee tijjeeku ci nit ki, buntu yépp day mujj tijjeeku ci sa kanam. Moo taxoon yonantu bi de sallallahu alayhi wasallam daan wax ne iyaakum wal kisba fa inal kisba yahdi ilal fujur wa anal fujur yahdi ilal naar. Moytandiku leen fen, ndax fen du dañ di ñoddi nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci ak kàccoor. Kàccoor du dañ di ñoddi nit ki di ko bamax ba yóbbu ko digg safara. Kon nag fen nekk na loo xam ne lu bon la. Fen nag du dara lu wax lu du dëgg rek. Lii rek mooy fen. Wax lu xamul daal mooy fen. Waaw, dañoo gën a foorante nag. Maye nañ nag ñeenti fen. Maanaam nit kuñ bëggoon a lor, jàllar bi buñ ko jàppee dàqe nañ ko, yàq xalalam, mbaa buñ ko jàppee faat bakkanam, ñu ñëw laaj la anamu, nga sànni leen ci yoon ne leen mi ngi aw ndeyjoor fekk mi ngi jaar càmmooy. Woowu fen de dagan na, baax na, ndax loolu bakkan da caa xaju mbaa xalal. Fen wi nga xam ne tamit moom maanaam dañ ko dag baax na, dagan na, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo meroo, kenn ku nekk bëggut a gis moromam. Nga sol sa dàll lu juboo dem gis kenn ka ne ko wallahi sa waay laa jógee léegi, aka laa bëgg, guddeeg bëccëg lu baax rek lay wax ci yow, mënul toog jotaay mukk sa tuddut la, su ma sañoon daal li nekk ci yow lépp nga bàyyi ko, aka laa bëgg, moo ma yónni sax ci yow. Boo mënee am dara nga jënd ko guru wala dara ne ko moo la ko jox ngir baalu la àq. Demaat ca ka ca des ne ko sa waay laa jógee léegi, aka laa bëgg, fekk na nag kenn ñoom ñaar sax gisoo ci kenn, waaye yow bi nga koy def dangaa jublu woon ngir bëgg rek ñaar ñu juboo. Kooku moom aw fen la, mais lu baax la, lu ci man nit na ko def. Ba ca tegu nag mooy fenal sa soxna, kooku nag moom dagan na, mais dañ koo sib. Maanaam di ko fenal rek bëgg mu gën laa bëgg. Moom kay maa ngi toppatoo ay projet bu sottee, dig nañ ma fële ak kër, dig nañ ma fële ab oto, moom kay bu neexee Yàlla bu ñëwee li ma la diggoon lépp naa la ko ci def, fekk feni kese. Kooku nag moom dañ koo sib, waaye nag bu gënee bari sax gën a bon, lu mu gën a bëree gën a soof. Kon nag yooyu nañ koy bàyyi xel. Yeneen yi ci des yëpp nag ci fen yi baaxul. Wal xiibatu ak jëw. Jëw nag saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi ne ko waaw li ñuy wax ci nit ki su fekkee dëgg la nag, mu ne ko loolu mooy jëw. Ah diw dafa ñaaw, ñu ne dafa ñaaw, mu ne loolu nag mooy jëw. Waaye su fekkee ñaawut ngeen ne dafa ñaaw gannaawam, boole ngeen fen ak jëw. Waaye li ngay wax ci nit ki buy dëgg su boobaa na lay door a nekk jëw. Jëw nag ak a bon. Mbonam gi Alxuraan mi ngi koy nettali ba koy niraleeg sa moromam nit mu médd nga tiim ko di ko lekk. Ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan, lu mu ca teg fa karihtumuhu. Ñaaw ak jëw yaa ngi koy xamee ci sayyidatuna Fatima. Dafa mos a toog benn jigéen romb ko, mu ne waaye jigéen gii mbicca malaanam mi mu xoddoo ak a gudd, lii rek la wax. Ndeke yonantu bi moom Yàlla xamal na ko lépp, mu xoo ko Mu ne ko doom, demal nga jéem a waccu. Mu ne ko naka laay waccoo te sama xel teeyut? Mu ne ko demal nga loocu. Mu loocu, am lumbu wu génn ci moom wu ñuul kuk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma lay jur jur ak li ngay nekk nekk sangu jigéen ñi, lumbu wii bu reesee woon ci sa biir kenn mënu laa tere dem safara, te yaa ngi ko jëlee ci jigéen gi la romb nga ne mbiccam malaanam ak a gudd. Tey nag li ëpp ci ñun, rawatina suñu jigéen, suñu xañee jëw lañ koy reesalee, suñu ndékkee jëw lañ koy reesalee, suñu reeree jëw lañ koy reesalee. Mën a jëw ba nga xam ne ñetti nit sax bu ñu àndoon tey, kenn ka posetam wadd, bala koo for ñaar ña nekk ca moom. Nangam ak nangam. Kon jëw nekk na lu bon, nañ koy baxi xel, lu bon a bon la. Ba ca tegu ca jikko yu bon ya wan na miimatu mooy rambaaj. Rambaaj nag mooy gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd, jëkkër ak jabar la, xarit ak xaritam ba la, doom ak waajuram la, ngay wax ak a dox ak a jëf luy yàq rek. Tey yaa nga fële, ëllëg yaa nga fële, nekk koo xam ne toujours yaa ngi yàq rek. Loolu jikko ju bon la, ba ku ko jikkoo safara nga jëm. Yonentu bee ko wax ci xadis boo xam ne ñetti baat la. Xadis ba mu ne laa yadxulul jannata nammaamun, mu ne rambaaj kat dugg aljanna, ku demul aljanna safara nga jëm. Moo tax mos naa dem ci ay xarmeel ne Yàlla xamal na ma ne xarmeel yi ñaarang fi Yàlla mi ngi leen di mbugal. Ñu ne ko kenn ki lim def ba Yàlla di ko mbugal, mu ne kenn ki dafa nekkoon koo xam ne bu tuuraan ndox daanul ferlu, tuur ndox rek weesu dem julli ji fekk saw ma jeexut, kooku baaxut. Demal ba lépp jeex nga ratt ko ba lépp jeex, dara desatut, nga door a weesu, door a dem julli ji. Mu ne ñaareel bi mooy koo xam ne nag dafa daan rambaaj nit ñi, di dox di jaxase di yàq, moo tax tamit ma nga safara. Kon jikko la joo xam ne ku ko jikkoo rek safara nga jëm. Ba ca tegu nag mu ne wal kibru mooy rëy. Rëy nag xéem sa bopp rek, waaw, xeeb nit ñi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala zarratin minal kibri. Mu ne aljaana moom du ko dugg koo xam ne ni vérifié nañ xol ba lu toll ni peppab zaratu nekk ci moom ci rëy. Ñaataa fi rëy, ñi fal la ngay rëy foo ne yaa gën nit ñi, Yàlla jox la xam-xam ngay balbalu ci kaw nit ñi foo ne yaa leen gën, Yàlla jox la alal nga foo ne yaa gën nit ñi, Yàlla jox la askan wu rëy wu rafet nga foo ne yaa gën nit ñi. Kooku ku ko def ku rëy nga, te ku rëy du dugg aljana. Moo waral rëy nag yonent bi firi na ko, nee na ñaari ku muy sa jikko rek rëy nga, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi, mooy rëy. Koo xam ne boo ko waxee dëgg day mel ni ab taawam nga ko rayal. Xam na nit ñoo xam ne mën nañoo wax dëgg mais bëgguñ ko leen wax dëgg. Soo ko waxee dëgg rek mu mel ni danga ko rey. Saa waaye dëgg dëgg neexut, mais li nga nekk du dëgg. Soo ko waxee rek mu gis boppam. Kooku kum nekk ci yow dangaa rëy. Ñaareel bi koo xam ne dangaa gis sa bopp ca kaw, gis nit ñi fa suuf, kooku tamit ku rëy nga. Ñaar ñii mooy rëy. Batarul xaqi waxamtu naas, ñaar yi la ko yonentu bi firee. Kon rëy ngoog. Ba ca tegu mooy wal ujbu ak xaaw, mooy xéem sa bopp. Loo def jàpp ne yaa ko fi dàq. Boo nekkee ab benn entrepreneur ku tabax kër gi nga ne ah kii maa ko tabax, billahi li ma ci def. Ñu ne kii ah tabax yi dafa baax bi kay ni ma ko liggéeyee, xéem sa bopp jàpp ne yow raal yaa fi dàq tabax ci àdduna bi. Boo dee ab mécanicien yaa ngay xéem sa bopp ci mën a defar oto, ku ñu wax nga ne xamul dara. Naka noonu boo dee ab jàngkat yaa ngi xéem sa bopp ci xam-xam, ku ñu wax nga ne xamul dara. Bu fekkee yaa ngi nekk tamit liggéey boo mën di liggéey rek yaa ngi jàpp ne yaay ki ko gën a xereñe, yaay ki ko gën a man, xéem ci sa bopp, naw ci sa bopp, xeeb ci keneen ku dul yow. Uj bu mu ngoog mooy xéem sa bopp. Mag ñi di koy firee xaaw, ndax loolu day waral naagu, naagu nag day waral daagu, daagu day waral ñi raw la. Ba ca tegu mooy wariyaawu ngistal, loo def bëgg nit ñi gis ko. Kooku nag yi gën a xées ki jikko yi la. Bari na kuy maye lool ñu ne diwa tabe, rajo yi di ko ŋawti ŋawtee guddeeg bëccëg nit ñi naan diw ni manee maye, fekk ngistal rek. Moo tax Alquran daan wax ne bu leen yàq seen alal yi ci ñett. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Yàlla ne na joxe xalal ñett rek moo ko yàq. Saa yoo dimbalee nit ki, jàllar bi ko tofal ko kàddu ñaax ko, yàqu na. Wala nga dimbale nit ki, déggale ndimbal la koo xam ne moom mi nga dimbale bëggutoon kooka yëg ne yaa ko dimbale. Ah diw xanaa gisuloo xew bi buy jag gannaaw Yàlla maa ko dugal sama loxo de, maa ko ko lebal ci sama client ba nekk aslem, maa ko defal nangam, lu ne nga nekk wax te moom moomu ma ngi doon denc personnalité am, bëggutoon kenn yëg na yaa ko dimbale. Su boobaa yàqu na.
Ba ca tegu nag mooy joxe ngir ngistal rek. Bu la nit ñi jox gisee nga maye, bu la kenn gisut doo maye. Ngistalkat foo ko fekk la ko gën a jege du ca man dara, lu ko sori rek lay man, day nekk sàmba alaar. Moo waral yonentu bi daan wax ne Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne ana aghna shuraka ani shirki. Bu yowmal qiyaamee ña doon ngistal ci julli, ngistal ci xoor, ngistal ci joxe xalal, ngistal ci bëri yoonu Màkka, ngistal ci wax ju bëri, boo lëggee day wax ne dem leen ca ña ngeen doon ngistalal ñi fay leen, ñoo nge duñu leen mën a fay, ñi boole tàbbal leen safara. Kon nit ki lu muy def na Yàlla tax. Wa sumaati ak ndéggtal. Ndéggtal mooy safaanam ngistal, mooy loo def, loo wax bëgg nit ñi dégg ko, loo jëf bëgg nit ñi yëg ko. Soo sañoon daal nit ñi ci yow la ñuy xëy di wax, ci yow la ñuy gontuy wax. Waay waay loolu lu muy jariñ. Kon nag nit ki li muy def na Yàlla tax, bu ko Yàlla xasee seede jeex na, bu ko Yàlla xasee dégg, bu ko keneen déggut jeex na. Kon ngistal ak ndéggtal jikko yu bon la. Ba ca tegu nag mu ne wal xasadu ak kiñaan moo gën a bon ci jikko yi. Iñaan nag boo ko doon définir mooy xéewal gu Yàlla def ci nit, nga bëgg mu baxee ko ci moom ñëw ci yow, mbaa mu baxee ko ci moom jëm ci keneen, mbaa mu baxee ko ci moom yàqu, donte yow jëriñoo ko moom jëriñoo wut ko. Lii mooy xañaan. Xañaan moomu nag bokk na ci jikko yi gën a bon, ndax contre Yàlla la. Nit ku ne li nga xam ni mayoo ko sa bopp, buy xam-xam mayoo ko sa bopp, buy aw askan mayoo ko sa bopp, buy xalal mayoo ko sa bopp, buy ndomba tànk mayoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Boo ko xañaane nit ki nag dafa mel ni dangaa wax ne yow Yàlla dangaa juum, kii warutoon a xam lii. Koo moo waral ku koy def dangaa contre Yàlla. Moo waral na mu nekk bal boo xam ne buñ dóor ci miir la, min ka ilayka la, yaa ko dóor waaye ci yow la jógee ko, ci yow la dellusiwaat. Moo tax saa yoo añaanee nit ki toujours Yàlla da koy gën di xéege, yow di la gën di xéese. Léeg-léeg nga gis nit ki jeex, léeg-léeg nga gis nit ki foo tollu yërëm ko, foog ne dañ koo def dara, fekk lam doon añaane moo dellusiwaat ci moom. Moo tax danaay wax ne xeeti mooy Yàlla yépp am na bànneex ba mooy iñaan. Njaalo li muy bon bon xam na bànneex, naan sàngara li muy bon bon xam na bànneex, sàcc li muy bon bon boo rawee xam na bànneex. Waaye iñaan moom safara wuy lakk sa xol la, ëllëg mu lay juralaat safara, moom bànneex amut ca, lu bon la. Su ko defee nag kon lu jar a baxi xel la. Iñaan danaa ci indi xisa boo xam ne ulamaawu tafsir ñoo ko indi, boo demee ci Ruhul Bayaan fekk ko ca. Benn aalim dafa gisoon benn waaye daal jege buur bi lool, buur bi bëgg ko lool, di ko jox ay teraanga yu bari. Benn waay ñëw añaane waa ji lim jege buur bi, dem ci buur bi ne ko yow haadi mii nga jegeel sa bopp, ku la bañ la, bañ na ko bay wax ne sa gémmañ dafa xasaw. Ma ne buur de nim réyee ku ne ko sa gémmañ dafa xasaw xam nga problème. Buur bi ne ko nu may def ba xam ne moo ma ko wax? Mu ne ko mën naa la koo xooxal léegi, buy ñëw da nga gis mu dëpp gémmañ ga. Waa ji ne ko kon waxal waa ji ne ko na ma wuy si une heure pile. Waa ji iñaan ja dem invité ku nga xam ne moom la iñaanee ñam woo xam ne dafa am soble, soble xaaraan. Ñi lekk ba ci digg ba ba mu des daal 20 minutes, mu ne ko fàtte naa buur mu ne nga wuyu ko une heure pile. Waaja yàkkamti presque ba raxasuwut, galax ndi ko wut, dem rek wuyu ji buur ba di wax ak moom. Buur ba wax ak moom, mu jël gémmañ nga dëpp ko ca. Buur bi yëngal bopp bi ne ah kon ndeke liñ ma doon wax ci kii, li ma koy jegeel sama bopp lépp, ndeke nii la ma xeebee. Buur bi daal keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam, te buur bi musul bind ci loxol boppam lu dul muy maye, waaye lu muy def lu dul maye bu koy def da koy bindulu. Waaye keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam, bind benn jaraafam leetar ne ko ki lay indil leetar bi bu ñëwee rayal ma ko, feesal ma ko, jël der ba feesal ko ak xetax yónnee ma ko. Waaja jël leetar ba rek, buur ba jox ko ko, mu génn rek ci buntu pale bi rek ko iñaane fekk ko ca buntu ba, ne ko waa lu la buur wax? Mu ne buur bi rek moom bindal leetar bi. Mu ne ko moo ko bind ci loxoom? Mu ne ko moo ko bind ci loxoom, mi ngi nii. Te moom xam na ne buur bu bindee ci loxoom rek day maye. Mu ne ko waaw doo may sa leetar bi? Mu ne ko leetar nuñ koy maye? Mu ne ko ah danga ma ko jox de. Moom di man mateeg waaja ba nangu leetar ba ci moom, gis adresse ba, jël ko dem ca dëkk ba adresse ba nekk, mu dem jox ko jaraaf ja fa nekk. Kooko xool leetar ba, firi ko jàng, ne ko ah dafa ne naa la rey de. Mu ne ko du man de, borom leetar bi la wax, dafa am ci ku ma ko jëlee. Mu ne ko man de xaw ma ko moom leetar bi, dafa ne ki indi leetar bi rek te yaa ko indi. Mujj ray ko, jël maanaam jëmm ja feesal ko ak xetax der ba, yónnee ko buur ba. Ñu teg ay fan, buur bi gis kam ray loxoon, ne ko waa yow lu tax deewoo? Mu ne ko nu may def ba dee? Mu ne ko yow ñi wax ma ne yaa wax ne sama gémmañ a xasaw, ba ma bind sama jaraaf bi leetar pour mu rayal ma la, ba indil nañ ma jëmm juñ feesal ak xetax, ma foo ne yow la. Mu ne ku la ko waxoon? Mu ne ko diw.
Mu ne ko diw moom waxoon ma ko, mooy ki nga xam ne dafa maa invité woon ñam wu am soble xaaraan, may lekk ba ci digg ba mu wax ma sa audience bi, ma dog ko ñëw wuy si la di wax ak yow ngir bañ bi maanaa sama gémmañ gi xasaw gi jël yegsi ci yow, ma jël sama loxo bi dëpp ko ci. Léegi daal lii rek la woon. Fekk moom yàgg naa dénk buur bi ne ko ah, ku la def lu baax fay ko lu baaxam, ku la def lu bon bàyyi koog lu bonam la. Buur ba nag fàttali ko lim ko doon jàngal. Kon iñaan bal la boo xam ne boo ko dóoree ci yow lay dellu si waat. Jikko yépp moo ci gën a yées. Añaan a ngoog moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa innal xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Mu ne moytandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat. Ba ca tegu ci jikko yu bon yi, wal buxdu, mooy bañ jullit ci sa xol. Bañ nit ki ci sa xol mooy tey nit ki bu amee naqar yaa ngi ko koy jaale, waaye fekk sa xol baa ngay tëgg tama ci kontaan. Xam na ñoo xam ne noonu lañ mel. Waaye waaye siggil ma sa njaboot gi, sa kii nga xam ne moom nga wàññeeku, waaye waaye damaa déggoon dangaa yàqule. Fekk na moom ma ngi ca kontaan, xol baa ngay kontaan. Bu lay wan gannaaw rek ne ah, kii lii mënu koo ñàkk dal, dafa iñaan, kii lii mënu koo ñàkk dal, nangam ak nangam. Kooku mooy buxdu, bañ ci xol. Ñetteel ba ba ca tegu bokk na ca waru yetul fadli, xool bëtam ngëneel xalal xayri ci keneen. Koo gis foo ne yaa ko gën. Nit ku baax dafa war a jàppee boppam la Xakim ba waxoon, mu ne nit ñi ñett lañ: ki nga mag, ki la mag, ki nga maase. Ki la mag xool ko ne moo la gën, ndax moo la fi gën a yàgg, moo la xëpp lum def ci lu baax. Ki nga xam ne yaa ko mag, jàppal ne moo la gën, ndax yaa ko xëpp, yaa ko fi gën a yàgg, kon yaa ko gën a bari ak caay-caay goo def ci kaw suuf. Ki nga maaseeg, jàppal ne moo la gën, ndax da ngay wan ne sa mbon gi ak sa caay-caay gi yow xam nga ko, mais mbonam nga moom ak caay-caayam gi xamuloo ko. Kuy xàttee nii nit ñi doo jël kenn ne yaa ko gën. Wal xam su ak piis, di jëw nit ñi ci say bët. Walam su ak regeju, mooy bët nit ñi ci jëm, maanaam jëw leen ci regeju mbaa ci loxo. Kook jigéen ñi ñoo ma ko gën a xam. Di wax ak nit rek am ku dox seen diggante nga piis ko, lu bon la. Wala maanaam nit ki wan la gannaaw rek nga jël sa loxo rek sànni ko ko boole ko ŋóobi ko, kooku mooy lamsu. Beneen bu njëkk bi nag mooy xamsu. Moo tax wal xamsu ak piis, wala lamsu ak regeju. Kooku moom bon gi mu bon a tax sax Yàlla am na xur wum xadu ci safara, wax ko ci alquran, def ko ci saari suuf yi ne ñoo cay dugg. Moo tax mu ne waylun li kulli hummasatin lummasa, lu bon la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne alhammaasuun wal lammaasuun wal maasuuna bin namima albaaquuna lil buraayil ayba yuxsaruhumullahu fi wujuhil kilaab. Mu ne ñi nga xam ne fu ñu toog ña ngay regeju di jëw seeni bët, di jëw ci seeni loxo, di jëw ci seen yenn cër yi, boole kook dox di rambaaje nit ñi, boole kook di sàkkul gor yi nga xam ne amuñ ayib, ñi di toog di leen ni yàq seeni der. Mu ne ñooñu bu yowmal xiyaamee bu leen ni yàllay dekkil dañuy amee jëmmi xaj, dootuñ dekkeeg seen jëmmi nit ña, mais melokaan yow xaj la ñu yore. Kon loolu lu bon la. Ba ca tegu nag wal xabasu ak fo. Fo nag dafa sakkan. Fo moom ñett rek moo ci dagan. Yonentu bee ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi nee na kullu lahwin yelhul mu'minu baatilun illa salaasa: mulaabatu rajuli imraatahu wa ta'dibu farsihi wa ramyuhu bi qawsihi. Yonentu nee na bépp fo bu nit di fo bu dul ñetti fo yi xaraam na. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne nit kuy fo ak soxnaam, da ngay fo ci dawante, di seet ku dàq daw ak ki dàq tëb, comme na ko daan yonentu bi daan defeek sayyidatuna Aïcha. Léeg-léeg mu raw ko, léeg-léeg kee raw ko, mu ne ko haadihi li tilka, raw gi mooy raw gi ma la rawoon. Kooku dee dagat na. Ba ca tegu mooy nit kuy tàggat aw fasam di ko jàng nga war di ko foyee, kooku dagan na, ndax dañoo bëgg bu ëllëgee bu jullit ñi xeexi ngir lislaam fekk yow man nga nga war. Ba ca tegu mooy di maanaam fo ngir ci ay fett wala ay xala wala ay këno wala bi maanaam ay xeej ak i fetal pour jublu ca maanaam jub loxo, bu ëllëgee bu xeex amee nga bokk ca ñay jam. Ñetti xeeti fo yi de daggan nañ. Waaye nag fo moo waxati mu dul ñett yi dafa xaraam. Moo xam concert la bu yeneen ya ak yeñ meññ yépp dafa xaraam. Fecc la, ndaga la, yeneen ya ci xaju yépp boo waxati rek xaraam na. Kon nag foxa ngoog. Wa suxriyatu ak reetaanu xol. Reetaanu xol mooy xeeb nit rek. Alquran wax na ko: laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayrun minhum wala nisaun min nisaain asa an yakuna xayran minhunna.
Bëri na koy xeeb di ko ree ci sa xol, fekk na moo la gën ci Yàlla, moo la ëpp cër ci Yàlla. Ba ca tegu nag wasina mooy njaalo. Kon gis nga ko, bu mu njëkk a wax rek moo gën a xaraam, ba muy détaillé njaalo la mujje. Yi yépp ma wax muy fen, jëw, rambaaj ak ya ca tegu yépp ñoo gën a xaraam njaalo. Kon xam ngeen ne bàkkaar yi rëy na de. Ba ca tegu nag mooy wanazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen, wata lazazu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja. Jigéen goo takku romb la nga di ko xool rek, kooku boo ko defee def nga lu xaraam. Waaye su fekkee xool bu njëkk bi nga tayut la, nga xool rek gis rek gaaw dumooyu, fekk tayuloo ko, kooku moom jéggal nañ la ko. Waaye boo nekkee ku xaw a doy waar yi ne maa ngi ca xool bu njëkk ba ba tey rek, kooku moom tamit ba tey da ngay am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ba ca tegu nag mooy bànneexu ci wax yu nit ki. Léeg-léeg danay dal ay jaaykat wala jëndkat. Nit kaa ngi jaay di jigéen, ñaata lay jar rek jëndal mu jeex, waaye danga fay nekk bëgg a guddal wax ja ci min mbiram jaay ma mbaa mbiram jënd ma, fekk rek ku sàggan nga bëgg rek bànneexu ca wax ja. Ah, loolu lu doy waar la. Am na ki ñoo xam ne tey jigéen ñiy wër di jaay, la ñuy jaay bu koy góor di jaay sax duñ jënd ca góor ga, ca jigéen ñi la ñuy jënd. Kon loolu danga ci yëgee ne dëgg-dëgg la ñuy bëgg a jënd di ko naan taxul leen a jug, am na leneen. Kon nag ku sàggan mooy koo xam ne jigéen ngay wax ngay bànneexu ca kàddu ga, kooku lu bon la. Lanke naroon a bànneexoo, bànneexoo ko ci kàddu Yàlla, comme na ko yonentu Yàlla Moussa defee woon. Moussa bi ko Yàlla waxeek moom mu bañ wax ja gaaw a jeex muy bànneexu, Yàlla laaj ko benn question, Moussa tontu ko lu ëpp ñetti tontin. Yàlla dafa ne ko Moussa lu nekk sa loxoom ndeyjoor, wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa. Moussa loo yore ci sa loxoom ndeyjoor rekk la ko laaj. Qaala hiya asaaya, samay xet wi la, doy na, jeex na. Waaye wax ak Yàlla dafa neex, jëmam ji lépp di ci bànneexu te bëggul mu gaaw a jeex. Moo tax mu ne ko qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu uxra. Loolu lépp Yàlla laajut ko ko. Kon nit ku baax day bànneexu ci lu baax, bañ a bànneexu ci lu bon. Ba ca tegu wa ak lu am wàll naa si lekk xalu nit ñi bi xayri tiibi nafsi, ci lu dul tey ak bakkan. Tiriyaa nga nit ñi, lépp loo lekk ci nit te fekk maanaam bakkanam d'accordul ca rek, kooku dugg na ca. Wa aklu ak lekk bi shafaati ci rammu. Lekk ci rammu nag mooy ku nekk ci xat-xat, yow Yàlla may la personnalité, boo ca waxee mu dañ wala boo ca jëfee mu dañ, nga ne nañ ma bokkal dara, suñ ma ko joxee ma génnee ko. Kooku xaraam na. Daraja ju la Yàlla jox la, te yow loo defal Yàlla ba mu jox la ko, ki nga koy defal lu mu def Yàlla ba Yàlla xeñ ko ko, kon dimbale ko ci te Yàlla tax. Kon daraja duñ ko jaay, personnalité duñ ko jaay. Waaye man jotaay ba su ma fa demee gën koo yokku, daraja jotaay ba gën a yokku, kon da ngeen may jox nangam, xaraam na. Diw mën naa cee wax léegi ñu génne ko, amul benn wax, du ma ci sonn samay téléphone rek, waaye foog ngeen jox ma nangam, xaraam na. Def ko te Yàlla tax. Aw bi diini wala dundee diina ji moo fi gën a bari. Bi maanaa rek yëkkati projet jumaa wala jàkka ne dama koy tabax, defar plan yu bari, fu ne nga yónnee, ñu yónnee la maanaam jàllar bi ku jox la xaalis ba nga takkee ko ñaareel wala tabaxee ko kër, jëndee ko oto. Jumaa ja moom fa mu xemoon daaw lay xem ren. Waaye liñ fi tuddee ci ay jumaa, liñ jot ci ndimbal lépp, buñ ko doon def ca jumaa ja dana gën a sori. Kon loolu xeet la ci dundee diine. Diine dañ koy dundal mais duñ ko dundee. Wépp xew tamit wu nit ki organisé jublu ca ngir lum ca amee, mais jubluwut ca lum xamalee ñi réer, kooku tamit dundee diine la. Wataa xiru salaati, yéex a julli xaraam na xan awqaata walis waxtu ya. Buy waxtu jot lum la mën di fekk bàyyi ko nga dem julli ji. Danaay wax ne lépp loo nekk bu dee jotee da nga ko bàyyi dem dee yi. Kon nag loo nekk bu julli jotee demal julli ko. Bu la ko njaay yàqal, bu la ko liggéeyu ouvrier yàqal, bu la ko dara yàqal. Loo nekk boo déggee maanaam noddu, tegal kele ya nga dem jàppi julli, door a continuer ci li nga doon nekk. Kon dana xam barke. Waaye continuer nekk ca rek da ngay tardé te doo xam barke, da ngay sonn ba dee doo xam dara. Léegi-léegi nga gis koo xam ne da doon jàng oto, nekk apprenti, guddeeg bëccëg hittee mooy xam permis rek, waaye ba muy hut permis hutaale hut ca woon julli, bu waxtu jotee du julli. Wala mu nekk kuy jàng, lam doon hut le mooy diplôme, mais ba muy def loola hutut ci woon jaamu Yàlla. Ndax bañ koy xee sax dañuy bañ ba ne ko jug leen ngeen dem jàngi bala ngeen a naaje, duñu wax julli leen. Boo ca nekkee nag ba xam diplôme ba, Yàlla nag téye loxoom ne doo ko fi liggéeyee de, fu ne nga dugg mu jafe. Nga jàllal bi ko am permis, mu ne la doo ko fi dawalee de, fu ne nga dugg mu jafe. Nga dajale marchandise lu nekk ba mu teree laa julli, mu ne la doo ko fi jaayee de, fu ne nga dugg mu jafe.
Kon looy def lu nekk jiital ca Yàlla, soo ëllëgee boo ko soxlaa Yàlla, Yàlla taxaw bunt yépp ubbeeku. Te nag yéex a julli ci lu dul benn nganta, boroom xam-xam yi ne moo gën a xaraam nit ku ànd ak waajuram bu jigéen fanweeri yoon. Nit ku ànd ak waajuram bu jigéen fanweeri yoon, li muy bon bon, waxtu julli jot amoo benn nganta, nga bàyyi ba waxtu wa passé nga door di ko fay, yaa ko ëpp bàkkaar. Kon nag wa taaxiiru salaati, yéex a julli xan awqaatiha, walis waxtu ya. Wala yexilu du dagan la woo ñeel mukallaf soxbatu fasiqin, ànd ak kàccoor ku bon ba ko rek, ndax ban laa jikkoom jee wàll. Wala mu jaalasatoo du caa kenn toogaaleeg moom li xayri daruratin, ci lu duhut lor. Daruratu nag muy lor dafa bëri. Man ngaa jël billet avion, fekk yéen a bokk avion, fekk fasix la, mënoo ca dara. Wala nga dem dajeeg moom ci restaurant bi, mënoo ca dara. Wala ngeen bokk oto, mënoo ca dara. Wala nga fekk ko ci jotaay boo xam dañ la caa woo ko fa, mënoo ca dara, te mënoo ñàkk wuy si, kooku daruriyatu la. Waaye lu dul loolu nga xam ne mën ngaa dem ba ko fa, ba ko fa, bul toog ak moom, ndax saa yoo toogee kuñ jëppi ak njëppee mën naa wàcc ci yow. Xukamaa wi dañuy wax ne inna tibaa tasriqu tibaa, jikko day sàcc jikko. Wala yetlubu bu mu sàkku rida al maxluqina, ngërëmal ñuñ bind ñi, bi suxtil xaaliqi, bay sànji ci sànj ak aji bind ji. Kuy sàkku sàkkul ngërmande Yàlla. Xaala wax na laahu Yàlla subhaan tuddama ak sellam, wa taala ta kawe na, wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonantoom bi axaqu ñoo gën a xeyo an yurdoohu bañ gërëm loo leen, in kaanu ndem nekk nañ ñoom ñooña mu'minan di way gëm. Wa qaala wax na alayhi salaatu wasalaam moom yonantu bi ne laa taata de topp li maxluqin ñeexal kuñ bind fii masiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ji. Kon dama bëgg a wax ne jëkkër dañ ko topp, waaye duñ ko topp bay mooy Yàlla. Waajur dañ ko topp, mais duñ ko topp bay mooy Yàlla. Sëriñ dañ ko topp, mais duñ ko topp bay mooy Yàlla. Lépp looy topp ci ñii nii wala ku dul ñii nii, bu fekkee ne dana la bijjal ak mooy Yàlla rek, ba ko. Waaye bëgg rek lu gërëm loo sa sëriñ, sëriñ bi ne nañ bay tool ba, nga xëy nekk ca tool ba yendu, julli woo tusubaar, julli woo tàkkusaan. Xam nga ne loola boo ko defee da ngay caaxaan. Bu ko sëriñ ba yëgee tamit te waxut la ko tamit, yéen ñaar ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk. Kon moo taxoon maam Xaadimu Rasuul ba mu santee taalibe ya aw sàkket ca njaareem, taalibe ya bëgg ak ngërmandeem di sàkket rek, ñu nodd ñuy sàkket rek. Mu dem julli ji ba ñëw ne leen waaw li leen tere julli ji, ñu ne dañoo bëggoon a mottali sàkket wi. Mu ne fu ngeen yemoon ba ñuy nodd? Mu ne fii. Mu ne ràbbi leen lépp, dem leen julli ji, ñëw ràbbi la ngeen fa ngeen tolloon ba ñuy nodd, ngeen door a commencé waat foofa. Kon nag sëriñ bu mat sëriñ te du jay ab taalibe noonu lay def. Kon nag koo mun di topp bay toolab sëriñ baax na de, waaye bu ci faatal waxtu. Boo ca xasee faatal waxtu, ngërëm mën a gën ci doon hut, da nga ca jëlee duma yu ko ëpp doole. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Wala yexilu dagan la woo ñeel mukallaf an yafala muy jëf fi'lan jenn jëf xataa ya'lama ba ta mu xamee hukma laay xatte bi Yàlla fii ca jëf-jëf. Bala ngaa def dara xamal li ca Yàlla wax. Ni nga fexee ba xam sa àdduna bi, boo defee genn wàllam xam sa diine. Soo xamul nag ñi xam a ngi fi. Moo tax mu ne wa yasalu nay laaj al ulama borom xam-xam yi. Booy laaj moom laajal ko xam rek, doonte jëfut. Buy naan kat ab sàngar sax comme xam na laaj ko. Booy laaj moom laajal ki xam rek. Waaye nag wa yaqtadi nay roy bil muttabiina ca way topp ña li sunnati Muhammadin ci sunnaay Muhammad sala Yàlla dul xiwallaahu Yàlla alay ci moom wa sallama te musulal ko xeetam wi. Booy topp nag toppal kuy roy yonantu bi, nga ne ko loo wàqi danaa ko suul. Waaye booy laaj laajal ko xam rek. Ki xam nag bu jëfee gën a baax, bu jëfut tamit gën a bonati. Àll si nag mooy gaa yi nga xam ne yedduloon dañ teg ala taat laa ki topp Yàlla, wa yuxadiruuna ñuy moytandikuloo min ittibaa'i seytaan ki topp saytaane. Kooku nag mooy sëriñ yu baax. Wala yardaa bu mu gërëm moom mu kallaf li nafsi ñeel boppam maa la nga xam ne raddi yoo gërëmoon na ko muflisuuna ñuñ silis ñuñ sisir ñi, muflisuuna ñuñ sisir ji. Allazina mooy gaa yi nga xam ne daaxat sànku na amaarum seen dund fii xëyri taat laay ci lu du topp Yàlla taala mu kawe mi. Ñoo ngi nag fa yaa xasratum xéemal seen perte ga, wa yaa tuula bukaayim xéemal seen yàgg a jooye yowmal qiyaamati keroog bis penc. Loolu mooy ki nga xam ne def na lu baax ba tàyyi kuñ sisir yonentoo ko firi sallallahu alayhi wa sallam. Julli na, xoor na, joxe na asaka, waaye xas na kii, saaga na kii, jëw na kii, tiriyaana xalalu kii, bu àllaaxira xaalis amut fa. Jëfam ju baax ja la ñuy jël faye ko ñële. Ñu ne ko yonantu bu jëf ju baax ja jeexee te xàq yi jeexut nu ngi def? Mun nañu jël lu boni gaa yële mu ji këppal ko ko mu ji dem safara. Kon dana xam koo xam ne lim def ci lu baax ci réglé war na ko mën a yóbbu aljana, waaye nag xàq yi mu xamee nit ñi bu ko fayee rek day mujj dem safara. Loolu nag neex naa misaal ci commerçant yi. Léeg-léeg nga gis nit ki xëy jaay lool, soqee ko am 10 000, waaye toog ba ngoon rek 4 heures rek borom carnet yi ñëw, jox ma 2000 yi ma xameloon, jox ma 3000 yi ma xameloon, ba nga xam ne da ngay mujj dépense boo yóbbu sa kër sax doo ko xam.
Kon loolu ni mu xamee fii ni lay xamee ëllëg àllaaxira. Mbaa nit ki liggéey ba tabax kër, fekk amel na bor banque bi, ñu xëy rek ñëw sisir ko, génne ko ca biti, mu mujj dem di luye ji. Kon nag moo tax mu ne loolu ak perte la, ndax fii sax buy moom du perte, ndax fii buñ la ko defee mën ngaa liggéey xamaat, fee nag moom liggéey xamatut. Moo tax mu ne fa yaa xasratum, xéemal seen perte ga, wa yaa tuula bukkaami, xéemal seen yàgga jooy yowmal qiyaamati, keroog bis penc. Nasalu, ñu ngi ñaan laaha Yàlla subhaanahu tudd ma sellam, an yuwaffiqnaa, mu dëppale ñu littibaa'i sunnati nabiyina, ki topp sunnaay suñu yonantu, wa safiina, ak aji ràmm suñu Muhammadin, kooku mooy Muhammad salla, Yàlla na doolu xéwallaahu Yàlla alay ci moom, wa sallama, te musalal ko xeetam bi.